لشر مسجلا
فالمقدم.
إني أخاطب الجميع.
في وفي آل
وصحبه بلا خمول.
بسليا وسلمي.
يا ربنا يا ربنا.
يا خلانا يا إبانا.
صل على سيدنا
محمد.
Tubaarkàlla, di santaat bu baax a baax ak ñaanal sunu yaakaar ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Waaye di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amdi Khady Fall, di ñaan Yàlla sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim bi yëpp, di ñaan ci Yàlla ci barke weer wi ñu day ceeg tawfeexi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bu baax ni waxee léegi rek, bis bu màgg bu tedd, bis bi nga xam ne ak sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba moo nu santoon ngir ñu santale ko boroomam, muy bis bi nga xam ni mooy bis bi mu génnoon ngir liggéeyale boroomam. Di ñaan Yàlla sunu boroom rek ndam ya yu kawe ya ak tawféex ya nga xam ne amee na ko ci bis ba, Yàlla nañ ci seddu. Di sant bu baax. Tey xam ngeen ne samedi yi ñu dellusiwaat nag ci jotaay bi Jazbul Murid, ñu baaxoo ko an def talaata bu jot, waaye xam ngeen ne ci safar gi ñu delloosi ko ci gaawu yi ngir fas yéene ko amal fii ci Lamp Fall. Samedi bii jàll rek gis ngeen sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Basiru Mor waxtaan fi waxtaan bu am solo ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, rawatina gannaaw bi sëriñ bi demee ci tukki bi, taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall gannaawam. Waaye di jégalu bu baax nag ci ni ñu koy waxee saa su nekk rek waxtu wi, ndax dafay mel ne 21h30 la ñuy joxe woon, mais dinañ dem ba 22h doola tàmbali. Li koy sabab nag mooy lépp rek day tënku ci ndigal, ndax da ngeen di xam ne jotaay bi dañuy bàyyi ko ba dëkk bu sell ba Touba ñëw di ko def si di delluwaat, te ña nga fa bàyyi ay liggéey yoo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo nu ko sant. Ko fii may wax ak yéen waxtu wi nii wàccaguñ. Ndax yaakaar naa siiw na lool, dégg ngeen ne jàkk ji nga xam ne sëñ Mountakha nga koy liggéeyaloo sëriñ Amdi Khady, te waxoon ko ne ko balaa màggal laa ko soxla. Léegi rek bi may xool li ma mujjee gis mooy ña nga ca plafond ba ak karo ya, te fi ñu toll fas nañ koo jébbal sëñ bi balaa màggal, ndax li sëñ bëgg faaw dana am. Loolu Baye Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibrahima ko waxoon ca njaareem, sëñ Bamba lu mu bëgg mën na am. Kon nag ndigal yooyu di ñëw ci ñun saa su nekk rek ak lu jëm ci mbale bi ak li fi jaar, moo tax ba waxtu yi ñëw gi dafay xaw a xat, ndax léegi ci tàkkusaan daanaka fekk nañu Tuuba. Kon nag egsi gi day ndigal, moo tax loolu mooy waral léeg waxtu yi xaw a tardé ak Ndakaaroo ko melom rek, bu teyee mu xat, bu subaa mu kii. Su ko defee loolu la rek, waaye ndax am moo xam naa ne taxi bi ma jël moom lu mu mën def na ko ndeysaan ngir rek bëgg ma teewe ñëw ci jotaay bi ba ñu tardé. Kon ñu ngi jégul baax ci yeex gee tab bi, waaye waxtu bu ngeen gisee rek ñu joxe waxtu, waxtu ba jot te tàmbaliwuñ rek, na ngeen xam ne ndigal sëñ bi ñu tënk. Waaw, ndax fii ci Ndakaaru moom saa bu ñu fi tege suñu tànk ndigal rek nu fi indi, te bu ñu noppee dañuy delluwaat. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi ciy fasaleel ñëpp di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex lu ñu ci am bokk ak yéen rek. Di siyaar bu baax a baax nag sëriñ Aline Thioune ak sëriñ Ibrahima Guèye ak mboolem ñi ne ci barab bi yëpp, rawatina sëriñ Ibrahima it taxawaay bi ak soññee bi saa su nekk rek. Di ñaan Yàlla jëwriñ sëriñ Aline suñu borom defal ko tawfeex bu baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ am di tey moom xam na ne ah yow daa mel ni jotaay bi ni ñu ko jàkkaarloo ca jotaay murid la gëjee woon. Tubaarkàlla, di siyaar soxna maam Faati Mbàkke sunu jëwriñ ji wax jo moom Cheikh Amadou Fadal, di santaat bu baax a baax a baax. Jotaay bi nag ñu ngi koy amee tey ci ndigal sëñ Ahmad Badawi moom Sëriñ Fàllu jiite, xam nga ne raw royaahin, waaye di directeur université Cheikh Ahmadou Bamba itam, di kuy liggéeyal sëñ Tuubaa maa am, ndax am jotaay bi dara ëmp ko ci. Waaw, ndax amoon na ay yéene yu bari sax ci jotaay bi tey, xataay bi taxoon ndeysaan mu xam ne yaay teew tey ci jotaay bi, mu bëcc lool nag. Alhamdulilah, tubaarkàlla, di sant bu baax a baax a baax. Xam naa dañ lay bàyyi ko nga nuyoo rek. Tey ñu bëgg a waxtaane sëriñ bi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Soo nuyoo ñu jox sëñ Maam Balla mu nuyoo, sunu jànkat bi, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Xam naa mbokki taal yi moom fi ne yàkkamte nañ. Tubaarkàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jacala alzulumati wannuur summa allazina kafaru bi rabbihim yacdiluun. Huwa allazi xalaqakum min tinin summa qadaa ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ard yaclamu sirrakum wa jahrakum wa yaclamu ma taksibuun. Awsil salaamayka li abdika almuqim Muhammadin wa huwa siraatu almustaqim wal ali wa sahbi wa xallit isma kulliyati yaa man kafaani sadma. Wa radiya allahu an seyxina Ahmad alxadim wa ala xutwatina alazim maam Cheikh Ibrahima Fall. Barkeb soxna maam Faati Mbàkke Fadilu.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu ci nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba ak yëpp, waaye di ko ñaanal ak a ziare Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ni moo toog ci boppu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene yim am ci liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall yëpp mu mottali ko ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp. Di am mbégte bu baax, sëñ Mamour Ndaw, ci bokkaat ak yow jataay bi ginnaaw bu ñu siyaaree kilifa gu màgg googu ca Touba, muy sëriñ Ahmadul Badawi Mbàkke mi nga xam ni ci ndigalam la ñuy defee jataay bi. Di ko ñaanal suñu borom guddal fanam moom itam ba yéeneem ci liggéeyal yoon wi ak way juróom wa Cheikh Mouhamadou Fadal, suñu borom dolli ko tawfeex ba mottali ko. Ku ne gis na liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ni amee na ko ci yoonu murid, rawee na féete ci bàngaas gu am solo muy université Cheikhul Khadim boobu nga xam ni Serigne Touba lu mu mën a am bokk na ci xam-xam moo ko gënal, ndax xam-xam mooy lépp. Kon ñu ngi siyaare, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan. Sëñ Mamour, am nañ mbégte bokk ak yow jataay, bokk ak jataay ku ne dina ma neex, waaye yow la may gën a neex, ndax lii damay fàttali lu bëri, ndax lii bokk nga ci ñi ma ko njëkk a def loo. Wax dëgg Yàlla, may toog di waxtaani sëriñ bi. Kon bu ma demee ba Yàlla dogal ma ci génn réew mi, kon ameel naa la ci ak njukkal ak jaajëfal, ndax lépp ci yow la doore. Wax dëgg Yàlla, yaa ma njëkk a dalal ci di ziare sëriñ Balla mii di sama mag ak mboolem ñi ni teewal ñëpp. Jërëjëf, sëñ Maam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Amdi, jërëjëf, di la jaajëfal bu baax a baax. Da ngay jàmbaar rek te bëgg sëñ bi lool. Xar kanam bu ñu xamoon ci yow démb ba léegi nii dara soppiku ci sëñ bi rek, waaye lépp nag ci ndigal, ndax maa ngi fàttaliku bi ma la njëkkee wax na la faaw nga ñëw ci jotaay bi ñu waxtaanee ko tedd ki. Ndeysaan, nga am ci ndigalal soxna si, soxna si da caa sawar lool. Boobu da xam ne rek maanaam lépp dana baax daal, ndax lépp looy def te tàmbalee ko ci ndigal rek, loolu faaw dana yegg. Ndax jotaay bi itam na nga xam ne dara ump ci Cheikh Ibra Fall mi ñu ko defal, ndax moom moo nu ko sant, moo nu indi fii ci barab bi, moo nu sant lii ñuy def itam. Tey lépp mu ngi jàkkaarloo ak moom, dara ump ko ci jotaay bi. Moo tax may wax ci tàmbali bi léegi ne fa moom la ñuy jógee ñëw ci jotaay bi, delluwaat fa moom. Fi may wax yow nii rek, tey ji fanaan naa na kafe ci ngoon gi léegi door a ñëw. Waaw, fa kër Cheikh Ibra. Waaw, tubaarkalla. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant bu baax a baax. Sëñ Mame Balla, nga nuyoo ak mbokk yi rek. Yow nag boo nuyoo moom da nga ñu daal di ubbil rek, su ko defee nag sëñ Amdi door a ñëw. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñu ngi seetaan Lamp Fall TV yëpp. Di baalu ñëpp ak di leen baal àq, di siyaare mboolem murid yi seetaan télé bi ak jullit yi fu ñu nekk ci àdduna bi. Waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di siyaar bu baax sunu buntu ci kër Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Diouf Lambaye, ci kër Serigne Aliou Diouf Lambaye. Di siyaare mboolem waa kër ga ñëpp rek, di leen jox seen wàccuwaay. Di siyaare sunu waajur soxna Bousso Diouf, di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare mbokki caaro yi nu bàyyi ko yëpp, ak mboolem lu wër caaro yi, soppe ak xarit yi ñëpp rek. Sunu mag ji nga xam ne saa bu ñuy wax yu mel nii ci moom la ñuy dem tàgg ko, ndax moom la ñu nekkal fii ci dëkk bi, muy Abdou Aziz Sylla, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare bu baax tamit waajuram soxna Khady Kandji ak mboolem waa kër ga. Di la siyaar bu baax sëñ Mamour, yow ci dalal gii nga xam ne def nga nu ko ci weeru tedd wi. Li si am di wax rek ca gudd yu njëkk yi la ñuy tàmbali waat.
Ndeysaan.
Maa ngi koy wax léegi bu ma duggee naan barab bi moom day barab bi nga xam ne dees fi dugg mukk te doo fàttali. Waaye muy jataay boo xam ne tamit ku ne bëgg na cee teew.
Ndeysaan.
Boo jàngut sax teew fi, bu ñuy lim lim la ca. Boo waxtaan ñëw fi, bu ñuy lim lim la ca, mbaa nga bokk ci ñay toog di ko teew ba mu jeex. Kon boo ñu ci boolee ñu ngi la ciy sant bu baax.
Alhamdulilah.
Rakk ji si ñam.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko wax rek, bët yéen yan xar kanam ba newoon ci moom moo ca ne ba tey. Yëf yi soppiwu ko.
Jàmbaar la lool.
Changé wul doxin. Waaye nag daa am aw wéeruwaay muy soxna Maam Faati. Xam ne boo nee ci wetam faaw rek nii rek ngay mën a.
Alhamdulilah.
Ñoo ngi ko ci sant bu baax, ndax moom mii saa su ne ma wax ko ne ko nii nga mel nii laa bëggoon a mel.
Ndeysaan.
Sama rakk.
Ndeysaan.
Ay nii mu mel nii man saf na. Na Yàlla taxawu la.
Ay murit ngeen de.
Alhamdulilah.
Tubarkalla, waaw, xanaa
mboolem kilifa yi.
Tubarkalla, xanaa nga ubbil ñu rek kay moom, waaw.
سمعت دعوتي ولي استجبت. ولي تسوخ ما لي انتجبت. سمعت دعوتي ولي استجبت. ولي تسوخ ما لي انتجبت. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. سمعت دعوتي واستجبت ولي تسوق ما لي انتجبت. تبت إليك توبة نصوحا من كل ما فعلت خبيها. خفت أني يحود ونصراني إليك بالمختار والقرآن. فزت بما خاب عن الرجال كما هديتني بلا إدلال. رد لي الله الذي قد فاتا من الخيور ومثالي فاتا.
Ndeysaan.
رد لي الله الذي قد فاتا من الخيور ومثالي فاتا. هو الذي علمني أسرارا بفضله كفاني الأسرار. أكرمني بكونه الكريما وخيره علي لن يريما. ناجيته والقلب مني قد سكر له مات من خلاني ومكر. نفاني النافع نفا خلدا ولي صفا مولده والبلدا. هديتني فبيد ربي أعلى فاجمع إلي يا خدير سما. هديتني فبيد ربي أهلا فاجمع إلي يا خدير سملا. كليتي في علن وسر لي جوداني بأعلى سري. هو الذي علمني أسرارا بفضله كفاني الأسرارا. لي جوداني بأعلى سري أجابني إجابة لم تكن خير مجيب وأماني بكني. ناجاني الله مكرم سمت ناجيا به كفاني الكمد. تواب تب علي بالمختار عليه خير صلوات الباري. وجه إلي وجه صلاة وسلاما أبدا عليه بالآل ومن به تدى. عليه بالآل وسدني هدى وهل بي بيني وبين كل ما يسوقني إليك ليس علما. بارت لي في حركات وسكون ربي لسي خط قادر يكون فيكون.
Ndeysaan.
باركت لي في حركات وسكون ربي لسي خط قادر يكون فيكون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. Walhamdulillahi Rabbil aalamiina.
Jërëjëf.
Barkeb Sëriñ Tuuba, barkeb Maam Borom Tuuba. Ma li siwaaka al-yawma faltakun liya fi kulli shay'in abadan ya rabbi ya. Ma li siwaaka al-yawma faltakun liya fi kulli shay'in abadan ya rabbi ya.
Nafsi wa ahli wa jamiu maali laka wadiatun fa kamil xaali. Wajal jamia umuri lillahi wa li rasulihi wa asim jaahi. Barke Sëriñ Tuuba, barke Maam Borom Tuuba. Hanna liman yaabu kulla watani li kulli mutarin daa fi safari suma alal miftaahi wa sahbil kiram. Ma safi addaahi salaatu wa salaam. Wasa wa innani xadawtu daaxiya rabbil karima mustajiba rajiya. Nasaluka albirra ma taqwa wa ma tarda min al ahmali. Ya rabba sama min saihi safari summa hawini safarana haza alayna ya khani. Wa ba'du hujwi an jami'ana wahab lana alhuda ya khayra wahibin wahab. Ya rabbi anta sahibi fi safari fa kun nasiri afisi min darari. Ya rabbi anta sahibi fi safari fa kun nasiri afisi min darari. Anta khalifati fi ahli jami fa ahli fa aslihan ya badi. Rabbi ais abdan li hawnika iftakhar min kulli ma su'in wa sa'i safar وكفنا كعبة المنخلب وسوء منصر يرى في المكسب أو يحتري في الأهل أو في الولد. يا صمد الفرد لسي لم يلد وهب لي الرجوع للأهل بلا خفي أنين ولتتم أملا وأثبتا خير ساعة بسلام على لسي بجائه نلنا المرام محمد وصحبه سوي السفر ما جلب الفوز دعاء سي سفر محمد وصحبه سوي سفر ما جلب الفوز دعاء سي سفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله rabbil aalamiina. Barke Maam Borom Tuuba, barke Serigne Tuuba.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Mame Balla. Ah, jërëjëf, jërëjëf. Loolu jàppal ne tàmbali la. Waaw, waaye incha Allah moom fas yéene nañ ci nga dox ci bu baax a baax sax ci xasida ñun dañ la namoon nag te moom day jàmbaar. Tubaarkàlla. Waaw, sëñ Amdi, yow de xam naa ne tubaarkàlla. Waaw, ñu dem résultat ñëwaat ci jotaay bi. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Dame, jërëjëf sëñ Momar. Tubaarkàlla, di santaat bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa kon dañuy daal di rek tàbbi si ci biir waxtaan wi. Sëriñ Amdi ñi ngi sëñ Amdi moom yoo xam naa duñ la sax barab sàngam wala barab sàngam. Waaw, bis bu rëy bu màgg bu tedd la ñuy waajal, bis suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, bis bi nga xam ne sëriñ bi nee na àjjana sax bis amu fa, waaye bis bu ñëwee àjjana dina soppi ko waat ak xar kanam yu yees ba nga xam ne bis ba nekk nii. Bis boobu nag liggéey bu rëy la ci sëriñ bi liggéeyi woon, tàmbalee ko ci bi mu fi jógee dem Ndar, mu jóge fi ñëw Ndakaaru ba dem Gabon, ba ni mu ñibbisee dellu Gànnaar, ba ni mu ñëwee Njaaréem. Sëñ bi lan la ñu mën a indil ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul?
Jërëjëf sëñ Mamour, bis bi nga xam ni ci la Sëriñ Tuubaa génnoon ci 18 fan ci weeru safar, waxalan ko boppam ngir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye amee ci barke boo xam ni tax na lépp loo gis ci sëriñ bi rek ba di ko yéem am na lu ko ëpp ba àdduna bi tukki. Te noonu ko sëriñ Moustapha Salih di waxee ni mbiram lu ci mat a feeñ rek waxtu bu nekk day feeñ, day mel ni sëru rabal wuñ doon ràbb, lu mat a génn rek dana génn. Mu mel ni liggéeyam boobu nag dafa wax ni sama barke lu yaatu la, lu làndi la, fu waay xool rek dana ko gis, fu waay làmb it dana ko daj, ndax sama barke dafa yaatu te làndi.
Te it seeg Yàlla mi nga xam ni buuram gi, nguuram gi dafiy sax, sama barke it di fi sax. Baqaa barakati waasiatu wa baaqiya, baqaa mulku silhibaati safiya. Loolu yëpp nag mi ngi ko amee ci liggéey bi nga xam ni moom la ko liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te li ci gën a yéeme, waxtu wu ci nekk rek pay gi bu ko suñ borom di fay, yasdaadu fi kulli xiin, waxtu wu ci nekk dafay dolleeku. Bi muy wax ci weer wi sax dafa wax ne rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu rifi wa fi safar. Dafa wax ni bénéfice bi nga xam ne am naa ko ci liggéeyal xayrul wara muy njol màkk feeñ na, nee na fàng ñëpp ci teg seen bët. Waaye nag li ci gën a yéeme, wa fi kulli shahrin zaydu ribxin, weer wu nekk rek nee na bénéfice boobu day dolleeku, di yokk nag, di gën a bari, rawatina nag buñ egsee ci weer wii nag nga xam ni mooy weeru safar. Kon nga déggee ci ni sëriñ bi moom bénéfice bi mu am ci liggéeyal njol Màkka, kenn amul bénéfice bu toll noonu. Ndax dafa waxal boppam ni képp ku jortu ni liggéey bii ma liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man nga koo liggéeyal liggéey bu toll noonu, maa ngi lay yëgal ni dajji naa sa njortu sànni ci àll ba. Di la xamal ni liggéeyal naa ko liggéey boo xam ni mboolem liggéeykat yi liggéey Rasulullah yépp lottu nañ ca. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim.
Waaw góor.
Loolu nag moo tax Yàlla ci jëmmi boppam moo ko tànnal boppam ni ko maa la def ngay jëwrinul mboolem ku mus a takk sa ndigg di liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waxal ko ko boppam, wax ni xaddamanillahu alal xuddaami bil muntaxal musabbitil aqdaam. Nome ko ko it nag mu nekk asnal xadim li rasulillah, ki gën a kawe ci ñi liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy Serigne Touba. Mulkul alil baaqil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fii xidami. Nga xam ne mboolem liggéeykat yi liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ka ne ca bopp ba mooy Serigne Touba. Ndax liggéey bii mu ko liggéeyal te génne ko fukki te génne ci 18 fan ci weeru safar. Waaye ku natt li ci Serigne Touba daj ak coono yim ci jànkonteel ak li ci nekk, xam nga ni mboolem liggéeykat yépp lottu nañ ci. Loolu nag moo tax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tànn ko def ko nii ba ci ba xam nga ni diggante Serigne Touba ak yonent bi lu ëpp junniy at ak nangam, waaye bu nee xaadimu rasul xel yépp dem ci Serigne Touba mi. Loolu day du waxi kese, jëf rekk la. Li mu wax ni nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an araari dan mu abada. La jëkk may am lii, ku jàpp ni sëriñ bi dafa xëy xëy rek am ko, nee na damaa daj ay coono yu tar moo tax ma am lii ma am. Ba Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tudde ko turam wii mu tudd muy xaadimu rasul. Xam nga may président taxu koo doon.
Déet.
Sëriñ bi par yenn saa nga dégg ko ni sax sëriñ bi dafa bëgg boppam ba tudde boppam xaadimu rasul. Nee na tuddewuma sama bopp xaadimu rasul. Nee na Yàlla moo ma tudde xaadimu rasul, moo ma ko seereel ni ma it mbégte muy sax dàkk la ba faw. Mu waxal boppam ni shahida lil baaqi bi anniya al xadim wa xidmati lil muntaxa bisrun yadu. Waaye sammayta nii, tudde nga ma xataan ci lu dog bi abdika al xadim yaa man yaquudu lii busaaraatin tadum. Moo tax mboolem xuddaam yépp mu ne ca seen kaw, ni ko sëñ Bay Jaxate waxe. Moo tax sëñ bi moroomantewul ni ko kawe nga yow ña féete kaw, mboolem ña féete ñépp kaw, xamal ni yaa ca féete kaw. Ku ma sa rëy suuxal nga ko, sa wax ji suuxal na mboolem wax ju nit ma sa wax, sa jëf ji suuxal na mboolem jëf ju nit mu sa jëf, sa jëmm suuxal na mboolem jëmmi nit ju nu gis ak jëmmi nit ju nu déggoon. Yàlla may na la lëf. Kenn mësta mel ni nga mel, kenn dootu mel ni nga mel, kenn mësta jëf li nga jëf, kenn dootu jëf li nga jëf. Moo tax liggéey bii mu liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ku dig nitug Yàlla wala nga am benn tomb wilaaya, séeréer nga ko jëfam jooju te xam ni Serigne Touba du nawle. Boo demee ci Cheikh Saadu Abi, bi muy tagg Serigne Touba, bi mu ñibbisee ci liggéey bi, dafa wax da ko ni man duma la ndokkeel yow Serigne Touba, waaye jëmmi lislaam ci boppay laay ndokkeel, ndax lislaam ci boppam moo am ndam, lislaam ci boppam moo am mbégte. Waaye hani an li si diinil garibi allazi gada yatihi sururan minkum wantisaara. Nga xam ni jëmmi lislaam ci bopp la ndokkeel. Daan ni nag bis ni ki tey buntu tuub tu ubbeeku na, yaa ajaban wa yaa ajaban baabul mataabi mu fattaxun Li kulli muridin raama minhu jiwaara. Daan ni bi muy laata muy dem ci tukki bi dafa mel ni xaalis, waaye bi mu ñibbisee dafa mel ni woor. Maadinuhu ajlatu minhu nasara fa asbaxa fi lbuxuuri tilka nudaara. Daan ni jamono nag yàgg na indi ndaanaan, bu indee keneen mu indiwaat keneen, waaye bi nga indee ku mel ni Sëriñ Tuubaa, booye boo nga waat ni doo indi ku mel ni moom. Loolu moom demal nga kafaare ko. Xalafa zamaanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminu ko yaa samaanu fa kaffiri. Moo tax jëmm jooju ñëpp a ko seereel jëfam. Moo tax doo dégg ci àddina ku am benn tomb wilaaya di diingat Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Doo dégg ku am benn tomb wilaaya te tegul Sëriñ Tuubaa fa ko Yàlla teg.
Fa Yàlla teg ci.
Ndax baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Sëñ Tuubaa nee na ku am benn tomb wilaaya, xam xaqaayiqi, xam ci dara liy xew ci yëfi, xam nga ni Sëriñ Tuubaa mi kenn la. Cheikh Ibrahima Diop almashari yi day ba muy wax ci Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni dafa waxoon jataay boobu nga xam ni nit gaay dañ fay teew muy ca xadara ba, ña fa mën a jote. Nee na foofee day bu fa ñëpp ñëwee kenn du toog di tàllal sab tànk, dañ naan rab ñu kuy julli. Nee na te jotaay ba lu mu xumb xumb ku fa jiitu Sëriñ Tuubaa da nga ko xaar ba mu ñëw. Te nee na bu ñëwee mooy def mooy dindi, ñoom ñëpp dañuy mel ni ay biddiw mu mel ni jant. Xatiibu rijaalullahi fi xadrati liqa falam yakun xaailun sama qaaimun bada baynahum samsan wa hum kawaakib wa nuuru nujumi layli bi samsi afilu. Sëñ Sambay moom lay wax ni bu teewee ci xadara ba kenn du sañ a raf sa pexum bët ci lu dul ndigalam baa ñu rekki la. Kon kooku du ko ñuy tëkkale ci groupe yi ak di ko wutal kii.
Liggéey ku lay tëkkale waayam xam nañ ne xel na yaa ko.
Billaay wallaay dëgg.
Lewet gee waral ñuy denande.
Waaye noonu la.
Ku not bukki not segg ak mbofar.
Wallaay.
Dàq ñay mu daw.
Du sooboo Wallaay.
du soo kuy boy. Noppil te Yàlla gis na.
Wallaay dëgg la. Mooy kooku Seexul Xadiim nga xam ni kon jëmmu jooju mboolem ku am jëf seereel nga ko jëfam jooju. Ba naari ci seen jëmmi bopp sax boo xoolee bind yi ni bind ci Sëriñ Tuubaa da ngay xam ni kii ba Yàlla dalee bind aw nit ba léegi bindul jëmm ju mel nii. Ni mu ko waxale boppam, waxal boppam ni man kat dama jiitu, te jiitu gii ma jiitu Yàllaa ma jiital, moo ma wax tam naa ko wax nit ñi. Daan ni ku ko nanguwut nag la nga cay jële mooy ak texee di képp. La xat sabaxtu. Sëñ bee ko bind de. Maa raw. Fala yaxfa ala axadin, nëbbuwul ci kenn, illa ala axadin axshaahu mawlaahu. Lu dul koo xam ni Yàlla ci boppam moo namm ci moom ak texee di. Ku nar a texee di rek mooy gam-gamle jiitu gi Sëriñ Tuubaa jiitu. Loolu nag mboolem kuy awliyaa gaa yi baaxi seeral ko ko. Foofee ca gànnaar day am na wàll yu wax su ñuy wax Seex Sidiya Baaba. Keroog bi fa Sëriñ Tuubaa demee dañ koy yóbbu gànnaar. Yóbbu googee ñu ko fa doon yóbbu, dañoo jàppal ni buñ ko fa yóbboo naar yi ëpp ko xam-xam. Waaye diir bu gàtt la fa def, naar yëpp sos seeni xalima. Ku bind ba noppi jox sa moroom, lépp ñu jëmale ko ci ku tedd ki Cheikhul Xadim. Ba agsi ci Seex Sidiya mii bi muy tàgg Sëriñ Tuubaa dafa wax ni damaa jàng Alxuraan gis ñu bind ci xaataman nabiyin wa imaamal mursalin, mooy maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin wa kaana allahu bi kulli cheyin alima. Mu ni lii de moo tax bu may lim yonent yi duma ko ci boole. Waaye nag Serigne Touba mii day Yàlla jox na ko ngëneel yoo xam ni, jox ko tedd nga yoo xam ni bu ëllëgan yowmal xiyaam ñëpp daje Serigne Touba di ko séddale, benn yéeféer du dem sawara. Fa ruslu law lam takun bil Mustafa xutimat qulna la anta rasulu wajhu taliq lakin lahu xasanaatun kunna law xusimat yowmal jawaa bayna ahlil kufri maxtaraxu. Benn naar da koy xool ba yàgg mu ni ko fu ne làmp naa fa, fu ne dugal naa fa saa loxo di wër gaa yu baax yi. Waaye nee na ba ma dajee ci Serigne Touba nag laa seppi saa loxo, dootuma ko làmb fenn. Wala maa laqiitu sayxu Ahmadu Burha nafattu yamini min xubaaril mashaayixi. Foofee day am na ci bani daymaan. Boo demee ci karaamatu cheikh bu Ahmadu Mishk bi muy tàgg Serigne Touba dafa tàgg juróom-ñetti ponkal, boole ci Serigne Touba mujje ko, daal ne ku mel ni moom nag fee ñëw ci sowu jant. Te ñett ñi mu juróom-ñett ñi mu tudde wax na ni tudd leen rek, di tudd seen tur rek, Yàlla mën na laa muccal ci sawara, muccal ci lu bon. Waaye nag dafa ber Serigne Touba nag daan ni ku mel ni moom nag bu ko kenn séeru ndax mësta feeñ ci sowu jant. Tayfuurun maarufun uwayshul jiili abu yaaza wal gazali stamali dikruhum masan sabaxan taslami min almakaarihi wa min jahannami wasaabiu alxutbi sarifu sazali xawsul wara fi ajilin wa ajili daa di ni wasaaminul xadimu Bamba Ahmadu man misluhu fil xarbi laysa yujadu. Daan ni ko mel ni moom kenn du ko teg
Dara jikkaat sëñ Mame Balla. Ah, kii waan na de moom nee na naar yi ñëpp wax nañu sëñ bi de. Mais xam naa soose yi wax nañ ko.
Waaw, wax nañu.
Lu ko soose yi wax nag, lu soose yi wax sëñ bi.
Ay ja ku man way.
Na ñëw nu kañ daam feeñal mbiram.
Cey.
Ndax aji diingat ji xam ne Bamba wommat mbërëm.
Cey.
Ay jëkku man way na ñëw nu kañ daam feeñal mbiram.
Cey.
Ndax aji diingat ji xam ne Bamba wommat mbërëm. Sëriñ Tuubaa mi nu am sunum réew muy sag di ndam.
Cey.
Ku ko toppul it waroo taxaw di yàqub deram. Sëriñ Tuubaa mi nu am sunum réew muy sag di ndam. Ku ko toppul it waroo taxaw di yàqub deram. Kii ku ko bañ sax ci réew mi Yàlla ay sagi sagam.
Cey.
Te bu ëllëgee nag mu wax malaaka yi tàllal ndiggam. Bu ëllëgee nag ñu wax malaaka yi tàllal ndiggam.
Cey.
Ahmadu Bamba kay daa gore, mas la jaay ngoram.
Cey.
Ngor ga ca moom kay bu doon jaay Yàlla yor njëgam.
Ndeysaan.
Ahmadu mi du maasum ñi teew, du maasum ña dem. Yàlla deful ci ñey ñëw ëllëg ku sàlloo jëmmam.
Cey.
Ba mu nee bale ca jëkkam ca la tànni muritam. Keroog la nu tànnoon ca tànne fi kay ab sangam.
Cey.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke booba la tànnaale ay leer def leeni doomam. Foofa la tànne woon ay leer def leen ay sëtam.
Cey.
Booba la tànnoon ña koy mujje ba dooni xalifaam. Lim ba mu tànnoon bu jeexee mu lem ab dëndam.
Cey.
Adduna Yàlla ko may daam mu def ko dëkkam. Ñëw na fi ay yooni yooni yoon wi yoonay mujjëm.
Cey.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bukki yemu fiirool ci réew yi Soodaan ba am ca ndam. Ñoom ñépp delsi nan dooni bëy mu yeew ci géttam.
Cey.
Bukki yemu fiirool ci réew yi Soodaan ba am ca ndam. Ñoom ñépp delsi nan dooni bëy mu yeew ci géttam.
Ndeysaan.
Gaynde ya nekkoon ci réew bi daan di seen jëmmam. Ñoom ñépp naan si nan cim ndoxam dëtëm ci dexam.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke, pël yaa ngi naan ko moƴƴi duum. Tubaab yi naan ko merci ñoom. Wolof yi ne amul moroom, yaa damba tàggi xarnu bi.
Cey.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke, soose yi way na Bamba. Junooru boy tankan toraalu laata. Bidunta nooru mbaa jusoolu laata.
Cey.
Jusoolu seen yaata. Duloolu barkata. Kambaanu baalaka itili barkata.
Cey.
Itili mootile timoo bee saafo. Ni naata tuura naata bii kanaafo. Soose yi woy na Bamba. Aduna lum dañaawo uñ soo fankama. Akañi moo baabe kana fo sama. Soose yi neena Bamba. Ni yaaji bee naata. Kumbala binta dukari ñing jina kana fo abanta. Inti silinti bindi ma udanko. Mutañafinko mo jinaani banko. Ledi ba o kuleŋo kañanta. Intili baba to xawsanata. Yawma xiyamati ne Allah jiita. Malaayikoolu jiita, Bamba jiita. Séeréer yi nee na Bamba. Yaa rabbana in waqidan jam fa ndayu. Ne barke Xaadim oxene gar fu tuyu. Séeréer yi way na Bamba. Rusuluna te xoye rek Makka tukar. Seex Bamba daal xoyeraatin Mbakke tukar. Bugguna yuqutin ci xifin man ki ginuf. Fasi Xaadim siw nan maa lay nu xenuf. Sëriñ Tuubaa Mbakke, Sëriñ Tuubaa Mbakke, wolof yi way na Bamba. Seex Bamba sëriñ bu doy waar mooy kéemaan. Moo jaaxal rijaali Soodaan. Góoroo góor. Seex Bamba yaay sama sëriñ. Sëriñ Tuubaa.
Buur Yàlla moo nu la jariñ. Sëriñ Tuubaa, lii lépp yaa nu ko andil. Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa, lii lépp yaa nu ko andil. Ahmadu Bamba, yaa tax ma doon li ma doon. Sëriñ Tuubaa, ki nga doon a tax li ma doon. Borom Tuubaa, Seex Ahmadu Bamba, Seex Bamba yaa gën a baax. Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Seex Bamba yaa gën a baax. Sëriñ Tuubaa Mbàkke, baax tax na laa ami seex, lu la Yàlla jox nga ne seex, ba mu ñëw nga fob na ko foox. Wàccoo nga ak ñun daaw, Sëriñ Tuubaa Mbàkke, wàccoo nga ak ñun daaw, daaw jéeg raw, yaa gaaw, yaa gaaw ci waa ji ñu ŋaaw, bis piñ ci Yàlla na nga gaaw.
Tubarkalla, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mame Balla. Da nga ñëwaat incha Allah. Xam naa ndax la soosey wax Sëñ Tuubaa indi nañu ko ak la séeréer si wax Sëñ Tuubaa, waaye des na nag pël yi di nga ñëwaat ci pël yi incha Allah. Waaw, di nga ñëw ci pël yi ak bambara yi ñëpp kay incha Allah. Jërëjëf, santaat nañu bu baax a baax, macha Allah. Sëñ bi, yow daa mel ni suñ la déggee, li mu fi tënk lépp daal mooy yaa set weles. Mosulaa def benn bis lu warul. Te waajur yow des na fi def nuyu tuubi kenn mus sa jox Yàlla xaqam benn bis ndara yow.
Waaye giñ naa ni, giñ naa ni wax ji soxla Yaa xëy di doom ngirum yeneen ba tey wéye wéy ba yëgg rëkk del si yóbbu kuy tuubi.
Wax soxlawul tuubi.
Moo tax ku wuteeti ak yow kooku amatul yiw. Mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi.
Tubarkalla.
Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ si yéeféer yi kenn yóbbu ko. Moo dif sëriñ dëgg, moo dif sang kenn gisagul kemam ci suuf si li muy dox Yàlla compalu ko.
Yàlla
Waaw, sëñ Moussa Ka daal di ñëw ni ko dafa baax moom Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax nee na li daje ci moom mu ëmbal jaam ñëpp yërmaane.
Ci Yàlla.
Bañ na ko bi tukki bi bi mu ñibbisee sax ba taxaw ci gaal gi, ba taxaw ci escalier bu mujj bi nga xam ni ci la ko Cheikh Ibrahima Fall boote yóbbu ko Lambinaas, dafa wax ni afawtu anil aadaai turran li wacci man nafaahum li gayri sarmadan la sadfan. Tubaab yi lii nu ko def, nii nu ko man manee, mu ni baal naa leen. Waaye dégg gi gis nga baal gi mu leen baal, dafa wax ni li wajhillaahi, Yàlla, jëmmi Yàlla, ngir Yàlla moo tax ma baal leen. Baalu ma leen ngir ñu naa Ahmadou Bamba daa mën a baale, waaye neen dama ko def ngir jëmmi suñ borom. Afawtu li wajhillaahi maa safwi kalkali. Waaw, nga xam ne sellu xol leen Sëriñ Tuubaa jéggale. Moo tax Sëñ Musaa Ka nag ni ko yow mi rek yaa baax. Daal ni ko li daje ci yow, nga xam ni koo xool xool boo wërta xool wala nga kii ko rek, Yàlla dañ ciy mbiram te Yàlla alak ko, nga yépp daje ci yow nag. Waaw, dëgg dëgg karaamaa ki xar baax.
Ci waaw.
Ak wilaayaa ki booti xol.
Waaw.
Ku leen mës a am sël boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa.
Ci.
Ku dul yow dadaa sël boo ko fàddee ka réex tigam. Nga yor yii talamboo rahmatallahi yaa lewet.
Ci.
Li ngay buñ te mën koo faj amum kem Sëriñ Tuubaa.
Ci.
Daal ni ko ku lay sóoru daf laa réere, boo gestu wan mu dee dama um nga lambi Soodaan ak Bayaadiina ak Tuubaa.
Ci.
Ku koy tëkkalee ko xaw su moo réere ay mbiram te moo tëbb xutbu xawsiya leeram nga dem Tuubaa.
Ci.
Nga xam ni loolu liñ ciy dégg mooy li ko sëñ Moussa Ka wax ni ko karamaati rijaali.
Waaw.
Mooy sa ubbitum néeg.
Barab Na say gone toog.
Barab yan war a màggal. Fala say gone toog. Alxaaji Fallu Mbàkke mu baax ma def fu muy raam.
Waaw.
Doon fa ab taalibe. Waaw, mbokk yi, foofa comme fu mu doon gone di fa raam. Ki nga xam ne ay dara jaam fa Yàlla, sëñ Moussa Ka nee na ak rasuulu ak baay ba waa ju koy mébét far suulu.
Ci.
Ramm ko faatu ak tinu waa juy faatu ba faatuwul booleeg lewet ak yaatu moo ko jagoo moo gën a tut ca may ya.
Alaaji Fallu.
Yu baddilullaahu la Yàlla wax ci Alxuraan, soppi lu bon lu baax, moom la Sëriñ Fàllu doon ca cosaan. Nga xam ne li mu waxal boppam ni xawaytuma xawaahu saabiquun wa jaani xawmun muraafiquun. Sëriñ Tuubaa nee na ku fi jaar loo am ba dem am naa ko ba noppi am lu nu amut mooy mag ñi ànd ak man.
Ci.
Moo tax waxtaane Serigne Touba, boo waxtaanee mag ñi kese rek da ngay xam ni ñii Serigne Touba rek moo leen mën a yilif.
Waaw,
Moo tax maqaama yi gaa yi di puukarewoo naa sama maam waliyu laak, xutbu laak, maarif laak, sëñ bi murit yi sax sas wi mu leen jox mooy sasu ngërëmal Yàlla. Waxul ni ay ngay woote woo de, ngërëmal Yàlla la. Murit, jëmmi murit ci boppam li ko Serigne Touba, maanaam murit li muy war a sàkk nga xam ne bu ko amul ci yoon wi dooragul kam war a dem, ngërëmal Yàlla la war a wuti. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu xasada.
Cey.
Daaw bi may dem Maroc, benn naar laajan na ma luy murit, ma ni ko al muminu muslimu al muxsinu allazi laa yuridu siwa mardatillah.
Fi kulli aqwalihi wa afaalihi. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xay su xasada. Murid foo ko seen muy dem mooy koo xam ne lenn ko tax a jóg, muy ngërëmal Yàlla. Mooy li sëñ Mamour wax mii, jóge Touba delluwaat Touba, lépp ci digalu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xoolul ku ko ci fay ñaar dërëm, xoolul ku ko ci fay dërëm, ngërëm la ci sàkk, loolu mooy ngërëmal Yàlla. Kon murid ngërëmul Yàlla rek la mënut. Moo tax maqaama yi ñuy puukare, nañ xam ne loolu sëriñ bi sax daaw ko denc. Xut bu dee kasa bi biñ ko ko joxee, Ceerno la ko may. Waaw, yaa duyal Cheikh Ibra Faati ci say may ba def ko muy xutbu fi diwaani. Maqaamam rijaalullaahi xëyru xëy takkal ko sëñ Mor Rijal Sekk. Te da ko duy ci kees yi, mu ni ko Yàlla damaa may fi léegi maqaamam rijaalullaahi, suñu bu ko takk, suñu bu ko takkal sax, ginnaaw yaa fi nekk, yow la ko Yàlla yéene. Xoolal ma loolu. Sëñ, waaw, sëñ Rijal Sekk nga xam ne bis sëñ Tuubaa fekk na ko muy ci kees yi, waaw, fekk na ko ci kees yi muy bind. Nee na mu dànd ko, nee na sëñ bi bu daan bind xalima gi, sëñ bi kenn du moom. Bu xalima gi di daw, làmmiñ waa ngi jàng Alxuraan. Te du gàtt, du jum, du jaax yat yi taxuttu wa lisaani yat day boole bind ak jàng. Te nii la ko jàppee ba taarif na moo li fee si taax. Te xalimaam du juum, du jaax. Te am xelam du gag, du naax, du fàtte lëf ci xarnu. Sëñ Mor nee na jataay boobee nee la ma dànde di bind ba yàgg. Mu ne xineet mooñ ma ca muñ bi jekk ma. Ni ma Mor, ndax xam nga nu ma tudd? Sëñ Mor nee na ma ni tekk, mu ni ma Ahmadu laa tudd. Da daan baamtu Ahmadu laa tudd, wax ko ba ñetti yoon. Ni ma Mor, ndax xam nga fu ma dëkk? Sëñ Mor nee na ma ni tekk, mu ni ma aljannatu laa dëkk. Daan ni ma ndax xam nga jan àjjana laa dëkk ci àjjana yi? Sëñ Mor nee na ma ni tekk, mu ni ma jannatul firdaws.
Ci foofa.
Daan ni ma ndax xam nga ni àjjana jooju kenn fa mas a yóbbu boppam muy Muhammadu Rasulullah. Te ginnaaw bi mu xaree Badar la ko Yàlla tëbbal kase boobu may ko ko. Boo liggéey yéen ñi ma yaakaar naa leen fa tàbbal dem feneen. Sëñ Tuubaa nee na ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Rajaau man biya taallaqa yura muhaqiqan lima yasuu lan yura. Daan ni ko Moor, ndax di nga dégg ab kaamil? Sëñ Moor ni tekk, mu ni ko kaamil Yàllaa ko moom, kaamil Yàllaa ko moom, ku mas a yónni da caa jukki joxal. Waaye ku gisul Ahmadou Bamba mii gisoo kaamil ba. Wala bindkat ba nee na Seex Bamba mooy kaamil bu mat. Sëriñ si di foo yëkki xët, ñii di sumun mbaa duñ ko mat, ñii xarfulan mbaa baawa jiim. Loolu andi tàggkat bu baax boobu ni wal jalaalaani tafsirun li mansibikum Ahmad, maam Ahmed Khalifa. Dégg nga, tafsirun li misbaaxu ilmin kaddabi summa la ma'i. Waaw, kon looloo taxam mu bind ba itam yooyu wax ni sëriñ boo gisee kaamil buy dox, mushaf buy dox, mooy Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, kooku dañ ko war a jël tege ko nële muy Sëriñ Tuubaa. Ku mel ni Cheikh Ibra Fall ba am jotaay bii, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Mbokk yi, jëmm jooju nga jàpp ni sëñ bi li yilif ko ay caaxaan la. Xanaa xamoo ni ki ëppale mooy Cheikh Ibra Fall.
Ah di.
Waaw.
Góor waay.
Alxuraan xadis ba dafa xam ne man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'ili. Ku wane lu baax lu ca way jëfati nga am ci. Nee na woon maa wane sëñ Bamba Kajoor ak Bawal, Siin ak Saalum, fu mu toog ñëpp di daw.
Waaw.
Di ko te ku ñëwati liggéeyal ko ma am ca.
Ma am ca, waaw.
Kooku ëppale.
Waaw, loolu remise kay.
Waaw. Cheikh Ibra moo ëppale.
Waaw, nee na woon nag ku jébbalu day daañu fekk ni fi ma ne. Ne ma diw doomu
Man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'ili. Ku wane lu baax lu ca waay jëfati nga am ca.
Ndeysaan.
Kajoor, Bawal, Siin, ñëpp a ngi wuyu si sëñ Bamba. Ku ca liggéeyal ñu toppal ci, ñu toppal ci Seex. Sëñ bi kooku moo ëppale.
Moo ëppale ñëpp.
Moo tax kooku kenn du moom.
Boole lim yor.
Booleeg lim yor. Ah waaye kenn du Sidi Ibrahima moo tax bëgg ko.
Gis naa ci mbindum Baye Modou Fall Sadio de. Mu ne Sëñ Tuubaa nee na ko ci njariñ. Xaw ma gën kër. Waaye sama kër bi lu fa waay liggéey Ibra Fall am ci wàllam.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaw, sama kër lu fa waay liggéey.
Wallaay.
Ibra Fall am ci wàllam.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Moo tax bëgg Cheikh Ibra Fall ndigal la. Ku ne da ko war a bëgg. Sëñ Tuubaa moo xam ni bëgg leen Ibra Fall.
Ngir li ma bëgg.
Ngir li ma bëgg. Bëgg leen Ibra Fall.
Ngir li ma ko bëgg.
Ngir li ma ko bëgg. Bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg maa bëgg. Te yii moom benn murit bu ci sikk sàkk amut. Kenn ku ne xam ne ni sëriñ bi ku bëggoon Cheikh Ibra Fall
lool.
Sëriñ bi dafa bëggoon Cheikh Ibra Fall. Bis sëñ Masamba Diop nuyu na ko, sëñ bi ni ko Cheikh Ibra Fall gërëm naa ko. Mu ni teg, sëñ bi woo ko muy ca kaw. Mu ni ko daa mel ni sori woon nga. Mu ni ko waaye yaa ma dellu si. Ana lu waral lii? Mu ni ko xanaa di xalaat jëm jëf la la Cheikh Ibra Fall defal ba nga koy gërëm gërëm yu mel ni. Mu ni ko Ibra Fall damaa teg fa ma Yàlla teg.
Ci foofu.
Waaw, ki yëm xanaa sëñ Fallou mii ma tudd fii léegi. Nga xam ni Serigne Touba sëñ Fallou laa ko de. Sëñ Moussa Ka nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam ba jaam ñëpp teew, nee na kenn ku ci nekk ak loo mën a jëf, nee na xawaarix ya Seex Fallu di fa ramoo jaam moom amul cam su ko làmboo ci yoonu lislaam. Sëñ xam jaakaar mu baax mii rek ñuy waxtaan, mu ni ma bis mu ni ma sëñ Fallu day ku bari wani jagle la te mënoon a ramm, daana génn toog ci ngi gis ki Ni nañ ma génn rajo bi. Ñu génn rajo bi, tàggee daw, mu ni sàllaaw ku tàbb ci sama nopp bi Yàlla jéggal la, tàbbal ko àjjana. Suñu xaat Njaay Kayaara ma ko wax.
Ci ku baax.
Waa kooku ku mun a saa bàyyi Ibra Faal daan ni ak muñ suuf laa ciy roy ak taalibe saa bàyyi Ibra Faal.
Waaw.
Kooka mooy kan? Sëñ Fallu kum naa bàyyi saa bàyyi Ibra Faal.
Cheikh Ibra mooy ku kenn xamul.
Mooy ku kenn xamul. Moo tax inna suyuuxa wa atbaa suyuuxa maa ngay say jaraaf nga dib seef yaaram bi nañ faal.
Sëriñ Tuubaa gërëm na la.
Ah di waaw góor waay.
Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Sëriñ Tuubaa gërëm na la, Alaaji Fallu xam na la.
Wallaay.
Jumaa ji yow seede na la, lampa gi nii tiim na ku ne.
Góor waay.
Jaaraama Seex Ibra Faal. Seex Ibra Faal, Alaaji Fallu xam na la. Jumaa ji yow seede na la, lampa gi nii, lampa gi nii tiim na ku ne. Jaaraama Seex Ibra Faal. Mas nay xibaar ak njébbuloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Seex Ibra Faal tegtal ko yoon wu ak murit di aw borom pexe marit borom mbiram bari murit te dootu wee di tax taxi. Seex Ibra Faal mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na Sëriñ tay ba Dakar ci njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listixaar, bët set mu xëy bët subaar. Sëriñ Maxtaar Turé fa jaar, leeram nga woon ko lay pexe. Maxtaar Turé ga yow joor yenoo ko ca Mbakke Kajoor. Sëriñ Tuubaa yónni ko ca buur. Seex Ibra Faal topp cay fexe, gis fa Sëriñ Adama Géey, sànni mbiram daldi ca ngoy. Mu won ko Sëriñ Bamba mbir mu rëy. Seex Bamba naan ko foo fexe. Seex Ibra Faal mu wax ko tegtale fa moom sëriñ bi, won ko fa moom, mu xam ne gis na ko ko moom. Seex Ibra Faal daal di fa mbiram joxe.
Wallaay dëgg.
Waaw.
Góor waay.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moo xam ne gis na ko ko moom. Il faut mbiram dal Tubarkalla.
Wallaay dëgg.
Jërëjëf sëñ Bamba.
Wallaay dëgg.
Moo tax it foo ko yëgee rek ni nga yëngu de. Waaw, bu ñu xaar de, yow foo ko yëgee rek yëngul.
Wallaay dëgg.
Tubarkalla, fi nga toll nga am solo. Yaa ngi ci Yaa ngi ci Cheikh Ibra.
Dégg nga loolu. Mas nay xibaar ak njëbbal.
Waaw, loolu suñu Musaa Ka ne Cheikh Ibra ko
La ilaha illa bay wax ni Yàlla moo ko moom. Moo ni ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko
Waaw, dugguma la foofu de. Dimension ba mu toogoon ba wax ak boroomam te gisagut sëñ bi.
Waaw, xoolal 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 kooku.
Waaw, loolu laa bëgg am.
Moo tax kooku ca mag nga la. Déggoo bindkat ba loolu la wax na ni isqaala rabbuka aslim fa qumta murtaqila ila alxadimi bila kibrin wala nazari. Yàlla moo ni ko demal nga jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Isqaala rabbuka aslim fa qumta murtaqila, mu jóg laxas ila alxadimi bila kibrin wala nazari, ci lu dul muy xool dara, waaye ci lu dul muy am génn gu rëy. Ba mu ñëwee lan la ko wax? Xaddamtahu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lan yulaamu fi saqar. Waaw, ki ne ko demal moom moo ne ko demal te kala moom Sëñ Tuubaa moo la moom may naa la. Loolu la Sëñ Musaa Ka wax. Ba mu demee ak jaamu Yàllaam mu remplacé ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, daan di ko ku roy ci yow nag du dem sawara. Mooy sawara saqara gu gaa wax foo wax ñu ne maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin. Nga xam ni loolu la jëfandikoo, loolu la jëfandikoo. Kon kooku lu sa dara rëy rëy ak lu sa mbubb rëy rëy na nga maanu ci moom. Sëñ Tuubaa dafa woo bés sëñ Abdul Karim Touré.
Waaw.
Sëñ Abdul Karim Touré, bu sëñ Tuubaa daan ñëw, bu Jibril daan ñëw ci sëñ Tuubaa, melow sëñ Abdul Karim Touré.
Waaw.
Moom la daan yor mi ci mbindum sëriñ Alaaji Mi ngi noonu.
Waaw, ñoo doon ay kër ci Touba.
Sëñ Abdul Karim Touré daan wax ni ki dàq nar ci àddina, ki dàq fen mooy ki naan sëñ Tuubaa ak diwa nuru. Waaw, sëñ Abdul Karim Touré.
Maa la wax loolu de.
Maa fil barriyati man jaa yumaasiluhu illa alkazuba allazi yawil kaabaati. Te daan wax ni yow mi gam-gam le sa sëriñ ak sama sëriñ, waxal sa sëriñ mu ñëw jébbalu balaa yowmal xiyaam. Sëñ Abdul Karim Touré moom moo toog.
Mu ne ko dàq daar ci àddina.
Mooy ki naan sëñ Tuubaa ak diwa nuroo. Maa fil barriyati man jaa yumaathiluhu illa alkazuba allazi yawil kaabaati. Moo tax Seex Ibrahima Jóob almasari feen wan ko ni ko yaa man yaruumu shabihan li seyxi Ahmada Bamba rumtal muxaala fa sallim li seyxi Ahmada Bamba. Yow mi wër ko niroog ku mel ni sëñ Tuubaa, nee na loolu dafa jomb, dafa jomb. Rumtal muxaala fa sallim li seyxi Ahmadu Bamba. Daan ni al awliyaau nujumun wa samsu Ahmadu Bamba wal mu ka misli uyunin wal baxaru Ahmadu Bamba. Moo ne awliyaa laay dañoo mel ne biddiw, jant ba mooy Sëriñ Tuubaa. Dañoo mel ni ay sewnay ndox.
Waaye géej ga mooy Serigne Touba. Daa yàgg mu ni inna suyuuxa jamia iyaalu Ahmadou Bamba, ñoom ñëpp njabootuk Serigne Touba lan. Te Ibrahima Diop am na sari.
Mag la de.
Yàlla xam na ko ca mag ña la bokk.
Waaw.
Xanaa gisoo li mu dikkee ci Seexul Xadiim, nga xam ne loolu sax damaa nekkoon ci Seex Rafal, Sëñ Abdul Karim Touré.
Nga nekk baax na, booleel ñëpp, yow booleel ñëpp.
Sëñ Abdul Karim Touré moomu moom moo toog ak Serigne Touba, ñu muy waxtaan ak moom ci Seex Ibrahima Fall. Jotaay ba yàgg lool, ba yàgg mu ni ko jël loxo bi teg ci bët bi, ni ko Abdul Karim, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko loo mën di gis Ibra Fall raw na te dee su ko jot. Mu ngi ci mbindum Sëñ Alaaji Mbàkke. Jël loxo bi teg ci nopp bi, ni ko Abdul Karim, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko loo mën a dégg Ibra Fall raw na te dee su ko jot. Te nit moom waa dégg ak gis lay def, kon doo dox.
Kon Cheikh raw na ci dégg.
Raw na ci dégg, raw na ci gis.
Te
Moo tax jëmm jooju rek bu ñëwee ci biir kër Serigne Touba, kooku doy na misaal ci jëmm ju toll noonu di raam ci biir kër Serigne Touba, muy Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Abdou Karim Touré ba dugguma la, waaye daana wax ne mboolem ku nekkoon ci keppaaruk Sëñ Touba di ko liggéeyal, Cheikh Ibra Fall defoon muy royukaay. Sëñ Abdou Karim Touré daana wax ne mboolem ku nekkoon ci keppaaruk Sëñ Touba di ko liggéeyal, Cheikh Ibra Fall dafa muy royukaayam.
Wallaahi dëgg.
Sëñ Baara Touré moom Cheikh Abdou Karim Touré moom ma ko nettali doom.
Wallaahi.
Te nee na ma sama yaay ak sëñ Sam Mbaye ñoo bokk lépp.
Allahu akbar.
Yaayam doomi maam Cheikh Mbaye. Sëñ Baara ma ko nekk doomu sëñ Abdou Karim Touré.
Wallaay.
Yal na Yàlla dolli koy ngërëm.
Wallaahi.
Nee na baayam ndax ku taxawoon na Cheikh Ibra Fall la. Am na ci yoon woo xam ne sax Cheikh Ibra xaw a wéradi, waaye sëñ Abdou Karim Touré ko wax ku tedd ki.
Allahu akbar.
Waaw, da ko daa xam nga Cheikh Ibra ne ku ñu jàpp dañ laa kalaame.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais ku ñu jàpp doom dañ laa kalaame.
Dëgg la.
Waaw, moo tax sëñ Abdou Karim daana ko kalaame ku tedd ki.
Dëgg la.
Waaw, moom dañoo seqoon lu baree baree bare, suñu borom boole woon leen.
Wallaahi.
Te ni nga ko waxee léegi rek, nee na Seydina Jibril bu daan ñëw ci moom.
Dana sëñ Abdul Karim Touré.
Waaw, melo sëñ Abdou Karim Waaw.
Moom la daan yor. La ilaha illallah.
Tubaarkàlla, yaa ngi ci mag ñi ba tey. Waaw, Masar Diop, Masar nag Cheikh Ibra xamoon na ko lool. Ndax Xam nga mag ñi ñëpp ay xaritam lañ woon, ay wóllëreem lañ woon.
Xam nga.
Maa ngi siyaar waa Badara Gueye.
Wallaay, dëgg la.
Di siyaar sëñ Saliou Gueye Badara ak sëñ Fallou Gueye ak sëñ ñoom ñëpp rek. Waaw, di siyaar sama wëllëre yu baax yooyu te ay murit lañ. Waaw, soxna Waalo ñoom ñëpp. Waaw, Badara, ah Badara nag Cheikh Ibra bàyyi fa jóg moom itam. Masar Diop, ah Badara tamit dëkkub Cheikh Ibra la woon. Waaw, ndax ba mu jógee Sine kan Badara la dem, dama dem Taïba Dakar.
Wallaay, dëgg.
Masar Diop nag ba mu ñëwee Taïba Dakar nag, da daan def nag bu wutali sëriñam xaal. Waaye su daan wutali sëriñam xaal nag, da daan jaar biir Masar Diop di dem. Waaw, am na fa yu doy waar yu fa xew sax.
Dëgg la. Xam nga foofu sëñ Taïba Ndumbe Marsi la moom ak jëmm ju tedd jooju di Momar Anta Saly.
Waaw.
Moo nekkoon na woon ci sëñ Ahmadou Bamba Sall.
Waaw, aha kay, aha kay.
Doon fa jàngandoo. Bi ñu ñëwee, sëriñ bi wax leen, sëñ bi wax leen fa wax yu yéeme, xamal leen ni di ngeen am njaboot. Waaye kenn ku ci nekk njaboot ga ngay am, ka ngay njëkk a am, xamal ko fa waxin wu yéeme, nag ma ko maa ngi sàkku nga tudde ko Muhammadu Rasulullah. Ka ca des nag ma ko tudde. Nga xam ni kee am tudde ko Muhammadu Rasulullah, muy Mamor Jaara. Sëñ bi mu amee mu tudde ko Ahmadou Bamba Sall. Nga xam ni ñoom ñoo leen doon jàngal. Moo tax gis nga kenn ku ci nekk mu xamal ko ni nag sa ñaareelu ka ngay am mooy tax waa xarnu bii jariñu. Kooku mooy nekk koo xamante ni mooy dimbali ñëpp, yéen ñaar ñi kenn dina ko ci am. Ba mu ko waxee, gis nga keroog bi Cheikh Rafal di wër Serigne Touba, mu jaar foofu ci kër Taïba.
Taïba Dakar.
Waaw,
fa la ko Cheikh
mu ni jaar dafa, waaw, kër Taïba Dakar dafa xaar. Gis nga kon listixaar ba bi mu fa jaaree, waaye dafaa toog ab diir, daan ne ah doom garab bu la du la may kat ñu bokk ñu ki lay wër naa wëri ki lay wër. Gis nga bi mu ñëwee nag, bi mu fa jógee, gis nga lam leen waxan, jaar na foofu, waaye bi mu ñëwee fii nag ci la xam ne waa jaa ngi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Cey waa ji.
Waa jooju dafa amul morom.
Xalaas.
Ngeen jàpp ni tukkib Serigne Touba bii da di ay caaxaan. Sëñ Moussa Ka nee na misaalum tubaab bee tax nu gëm Bamba gëm gu wér, dañoo raw ci ak bante ñoo fiiroog Serigne Touba.
Wallaahi ci.
Yàlla xam na ko. Tubaab bi boo xoolee nattu ñi nga xam ne moo tax nattoom yi dafa bari. Xam nga ñaata nattu lañ ko teg? Nattu yi limub aaye suratul Baqara, 285 moom lañ nattal Serigne Touba ci ay nattu.
Bu mu départ bi li muy ñëw.
Te benn bu ci nekk wàll yi wuñ ko teg nga seey. Ñu sëf ñu Nga xam ne yëpp dund na ko.
nga xam dund na ko yëpp.
Ñu sëfal ci, waaye maanaam la ca gën a yéeme sax dañ ko Sëñ Touba moo am jom. Sëñ Touba moo gore, bañ ko tegee da caa dolli yeneen, da caa dollil boppam yeneen.
Du tàqamtiku, du dox di ges. Kooku sëñ bi wuñu ko sax tëkkale ak yi xew Sénégal, amul ñu ko gën a risque Sëñ Tuubaa.
Maanaam xasanu sax ni mu neexee.
Xasanu sax ni mu neexee. Nee na du ko def, ndax ku ko def yëpp bànneexu xasan.
Sañu ko.
Te Ahmadu di yëgul may boroomam. Ñu tegal ko ci loolu. Xam nga boo déggee sëñ Moussa kay wax naan yan ban yenul xutb ya ak labdaal ya te attanuñ ko. Maam dañ ko attanul, amul ay jàppoo diri ku ne jàpp, attanuñ ko.
Attanuñ ko.
Moo ko fab raw gaay.
Mooy duñ ko yenu daal moom.
Mënuñu ko denkiñ jiwe te tawatul balaaya. Soritu xawaali laaw ci laaya sëriñ si naaxis lañu. Bamba mooy kaaba. Mbër yëpp sopp lañu, Bambay kaaba. Waaye da caa teg ni ku sikk sàkk na ñëw essayé, man sàkka fi saalika fal yujarrib. Na ñëw essayé.
Foo jaar dugg.
Moo tax Cheikh Abul Kunti yi bu Njaasaan dafa waxoon ni may yi Yàlla may Sëriñ Tuubaa gaaral na ko mboolem awliyaaullaahi, mboolem gaa yi baax yi ca piyam ba, ni leen may yaa ngi nii. Kenn ku ne xemmem ko, mu ni leen ah, nattu yaa ngi nii. Inna Allaha kasafa lil awliya an maqaamin azimin indahu wala yunaalu illa bi balaain min azami l balwa. Waaye ba mu leen wanee nattu yi nag, ah, ñëpp dañoo arrière. Nee na Sëñ Tuubaa rek a fa posé candidat keroog ni sëf leen ma, joor leen ma, danaa ko jaamu.
joor leen,
Buur Yàlla daal di signé nag, jox yeneen mu signé. Gaa yi daal di jiital Bamba. Nattu yooyu mooy tukkeem bi bokk na ci muy liggéey bi mu liggéeyali Rasulullah. Waaye bayit yi nga xam ne sëriñ bi daf ko daan wax buy tukki, bayit yooyu dafa mat di jàngat. Xoolal koo xam ni li nga war a dajeel ci ay noon dañoo am ay fital, am ay kënu, bari nañu, am nañu ay pexe, te faat la képp moo leen tax a jóg, te kàttan gi am yépp ci si jëmm ci yow lañ ko bëgg a utiliser. Sëriñ Tuubaa bi mu génnal boppam moo jàppal boppam màggal gi, waxal boppam ni bis bii bu dellu seetee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Kon kii xam na fa mu jëm, waaye xam gi fi mu jëm bokk na ci laata muy dem am nañu mu garanti fii ni leen danaa dem ba ñibbisi te dara du ngeen jot. Kon kooku kenn mënu koo lor. Bokk na ci soxna Faat Isa, nee na kon dinaa liggéeyi ba ñëw maa la yor ci biir bàmmeel. Kooku ku ko mën a lor?
Kenn.
Moo tax dafa wax bi muy bëgg a dem, dafa wax ni noonu yi may bëgg a dajeel Yàlla notal na ma leen njëkk sama feeñ. Galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri laa ulaaqi man ada. Ci daraja yi Moustapha ma ñu tànn, Yàlla notal na ma samay noon njëkk sama feeñ.
Te jotewut ak ñoom dara.
Te jotewut ak ñoom dara, dañ ko
Maanaam su moom daal ci misaal lislaam dañ jam ab xeej. Mu yuuxu ne wallooy.
Loolu la.
Ku ne sanga wu jëlaat sa mbalaan sàngu. Sëñ bi jóg.
Sëñ Mamour, loolu la sëñ mu jow ba xa wax. Dafa wax ni bi sëñ Tuubaa ñëw dafa fekk lislaam dee, sëñ Tuubaa moo ko dundal. Bi lay bari na kuy cérémonie officielle ak naan sama jàng yaak sama nangam ak maam jaak nangam ak nangam. Bu dul woon ak Sëriñ Tuubaa duñ ko sax tal.
Ay.
Waaw, nee na jëmmi lislaam moo dee, sëñ Tuubaa moo ko dundal. Wa daaka allazi qad jaa wa diinu mayitu fa axyaahu saxsan fil amakini machia. Sëñ Tuubaa ko dundal ba mel ni jëmm, gox bu ne mu yegg fa tey. Moo tax yii ñuy def nii ci réew mi di def ay jàng ak di ñaan ak naa yëpp, baas yi fu ne kii, loolu dañoo waroon a ñëw fay Sëriñ Tuubaa ku war a jërëjëf Sëriñ Tuubaa ba noppi, ndax bu du woon ak moom ba déggoo bi muy ñëw lislaam da doon jooy.
Mbaa droit d'auteur mun ci.
Dëgg la, lislaam da doon jooy. Yëkkit génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla may shafiu kulli jiili, maay xaadimu rasul fii.
Maay xaadimu rasul.
Góor waay.
Seex Bamba ñaan maay xaadimu rasul fii soodaan, maay ramu xarnu bi an niiraani, maay xaadimu rasul fii sodaani, maay ramu xarnu bi an niiraani. Buur Yàlla daal di signé, jox yoneen ba mu signé, gaa yi daal di jiiteel Bamba. Li seen li seen daal di waxanteeg Bamba ca saa Yuusufa mu teeñu yan ba.
Wallaay dëgg la.
Bamba ne maay na ma dalub lislaam bi, sëf leen ma, juur leen ma, danaa ko jaamu. Yàlla ne astaxlisu teg li nafsi, maa gën a yey ci Bamba doon nafsi.
Wallaay.
Keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga, ngir ga liggéeyal Mustafa muy géej ga.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Tuubaa keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga. Keroog la ñaan, keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga, ngir ga liggéeyal Mustafa muy géej ga.
Wallaay.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke keroog la ñaan buur Yàlla yoonu géej ga, ngir rek liggéeyal Mustafa may géej ga.
Wallaay dëgg la.
Doxal.
Waaw, xam nga.
Xam naa ne.
Man sëñ Mame Balla mi jaaxal na ma.
Ndeysaan, wallaay, yéeme na de.
Waaye li ma la waxoon rek, foofu nga yore yëngu.
Waaw, wallaay.
Man daal xam naa ne fi nga ne nii, fi nga ne baax na de.
Wallaay, wallaay, baax na.
Waaye sëñ Amdi, sëñ Tuubaa daal xam naa ne moom ku baax la.
Wallaay, wallaay, dëgg la, bu baax.
Ndax daal xam nga la mooy tukki bi. Dangay xam nga tukki boo xam ne, xoolal fi ne sëñ Mame Balla mais jasneeram bi sax ci laay tàmbalee.
Wallaay, dëgg la.
Yow tukki boo xam ne yow gunge woo, sa baay gunge woo, sa maam gunge woo.
Wallaay. Wallaay, dëgg la.
Te foo ko waxtaanee wala foo ci waxee, teraanga ngay commencé.
Wallaay.
Nga la gadd.
Wallaay, dëgg la.
Ñu di la ko jox bay da ngay mujj rus sax.
Wallaay, dëgg la.
Man moom dama yéem lool sëñ bi.
Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay, dëgg la, wallaay, dëgg la.
Te soo ñëw ci gunge woo, sa baay gungewul.
Wallaay.
Sa maam demut woon.
Wallaay, dëgg la.
Ba sëñ Laat nee na ba muy ñaan, kenn newul ci gannaaw na andi.
Dëgg la, wallaay, déedéet, wallaay, kenn newu fa. Wallaay, sëñ Mamour, sëñ Mamour, Sëriñ Touba. Xoolal tukki bi comme ni nga ko waxee. Lépp mooma ci wane ya. Ba muy dem dafa wax Cheikh Ibra Fall: dellu leen fa kër ya, ana lam asab illa li xidmatin xumtu biha wa silaaquha fi hada safar faqat. Daal di ko yëwénu mbër day mi ngi ci tukki bi, su ma ñëwee yéen ñëpp ngeen jariñu. Tukki bi Serigne Touba nee na lu dul yaram bu lu dul ruu bu génn ci yaram daj naa ko ci, te pourtant mosu cee naan mbuusum ndox, mosu cee naan mbuusum ndox bu sedd. Lépp mooma. Bi mu ñibbisee mu ni kaay leen ñu jariñu. Bi muy dem, ndeysaan, da ngay xool tukki bi, keroog bi muy génn ak njabootam ñi ci magoon mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, ku nekk 9 at la am.
Cheikh Mouhamadou Lamine.
Cheikh Mouhamadou Lamine am 5 at.
Te ñooñu rek la jot a gis booba.
Te ñooñu rek la jot a gis. Fajar googu, fajaruk àjjuma googu, sëñ Mamour, fajaruk àjjuma gu yéeme la woon, ndax booba réew mii Gis nga booba réew mii, ku fi gis ab tubaab day jàpp ni malaaka nga gis.
gu tar. Ah di.
Waaw, sëñ Tuubaa ko bind: wa minhum man in raa nasraan yaxsibuhu min malaa'ika rahmaan. Kenn ñi la wut ab tubaab di wax ngay wax. Njabootam googu nga xam ni fajar gi, ndeysaan, fajar gi nga xam ni ci la sëriñ bi di waaju ci tukki bi di génn, nga xam ni mooy gaaw bi ci la war a takke, fajar googu soxna Faat Ja mi di taawam nee na dafa fanaanee di nettali gaay yàlla yi ba guddi gi sori. Muy néggandiku maam Cerno mi mu yónni woon Ndar. Wax na ni guddi googu gaay yàlla yi kum tudd tudd ko ca des. Nee na ba yàgg mu ni ñokket daal di jóg taxaw, daal ni yan bii may bëgg a yanu, ku dig góor yàlla tegal nañ la ko, waaye kenn mësu koo yanu ba mu agsi say óom. Daal ni yan bii nag laa bëgg ni dënkum ba ñëpp seen ko.
Xalaas.
Yan bii laa bëgg ni dënkum ba ñëpp seen ko. Nga xam ni wax nañ ni bi muy julli fajar lay laajte ndax Ceerno ñëw na. Muy jàmbaar maam Ceerno mooy ki roy Serigne Touba. Fu Serigne Touba teg tànkam, mu teggee mu teg fa tànkam ba làq ngërëmam. Bàyyi xayral xadimi waqtadayta bihi bil xawli wal fi'li xataa xusta bushraahu. Moo tax Seex Ibrahima Jóob almasar yi ba mu leen di tàgg dafa wax ni ku soxoo ci maam Balla ponkal nga, waaye ngand mu rëy ma nag mooy Ceerno. Ixwaanu xadimin Mustafa kulluhum kubara lakinnahum bittifaaxin akbarul kubara. Yoon wii ko Serigne Touba dénkan, Serigne Touba du dénk como, ku mu wóoru lay dénk, ku mat lam doon lay dénk, ndax Serigne Touba dafa mat li mu doon. Moo tax ba muy dem mu dénk kër jàmbaar, dénk ku am ngor, dénk ku am fit. Te li lay wanal ci tukki bi mooy wax nañ ni benn yoon la borom daaru musa tuur ay xewal, te mooy keroog bi njabootuk Serigne Touba gi tawatee. Keroog bi Serigne Touba di laajte ba xam ñëw na, bi mu ko gisee mu yàkkamti di ko bëgg a nettali ndax la xew Ndar, ndax keroog foofee tubaab bi joxar bi na ko naa ko garab wàngaas yi mooy tiitar ba, danaa folleti wàngaas ya, déjji mbóot ma sànni ci àll ba, tasaare tool ya. Nga xam ni lii la doon wax maam Thierno. Nga xam ni mbóot mi moom muy sëriñ bi, garab bi dana ko déjjati sànni ci àll ba, ni ko bettuma ko. 250 espèces yi, 4000 cartouches, fu ngeen fekk andi Cheikh Ahmadou Bamba taal leen dëkk ba, andi leen ko muy dund mbaa muy faatu. Bi sëñ Touba di julli fajar la koy laajte, bi mu séenee muy ñëw mu di ko bëgg a nettali la xew Ndar, Sëriñ Touba xamal ko ni ko Cerno dara na matuma nettali. Ba nga taxawee tubaab ba ca détt mbiiru jànj ba, xorondom ya doon ndox maa ngi leen doon gis. Daal ni ko jóg jot na, yoral ma njaboot gi ak noo leen mën a yore. Bi muy duggaat ci biir ngir ndigalu Rasulullaahi li mu jot, ngir waaj dem ci liggéey bi.
Duggaatul génne façon woowu nga xam ne awnullaahi la tudd. Cerno moo dugg génne awnullaahi, ñu teg ca mbalaanum sooy. Dëggal ya weex tàll ba mel ni xaalis. Sëñ Tuubaa yéeg teye laabam, jël loxo bi teg ci bopp Cheikh Mouhamadul Moustapha, teg ci bopp Cheikh Mouhamadul Fadal, jàng aslëf ci alxuraan, daal di leen dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno. Xool Cerno, mu xool ko, mu dénk ko ñetti baat: rikk na nga muñ, rikk na nga am jom, rikk na nga gore. Waaye Cerno muñ na, Cerno am na jom, waaye Cerno gore na. Keroog bi Sëñ Tuubaa ñibbisee, woolu Cheikh Issa Diène ni ko wal ma Cerno. Bi mu ñëwee, jotaay ba yàgg na lool. Sëñ Tuubaa di ko gërëm, di ko gërëm ba ni ko gërëm naa la gërëm yoo xam ni xarab dootu ca topp. Ci la ko tudde almuridu saadiq, tudde ko almuridul wafi, almuridul wafi. Fexe na ba kaamilub Sëriñ Moodu Moustapha.
Ceerno kay ndam yi.
Xoolal, fexe na ba kaamilub Sëriñ Moodu Moustapha fekk na Cheikh Mouhamad, fekk na Sëriñ Tuubaa ci tukki bi. Wax nañ ni keroog bi Sëriñ Tuubaa gisee kaamil dani Cerno xat wafa, Cerno matal na kaamilub Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kaamilub Sëriñ Fàllu mat ci tukki bi. Waaye mu bind ab leetar xamal ko Sëriñ Tuubaa, wax ko ni ko njaboot gi dañoo tawat, ndax bi Sëriñ Tuubaa demee taal nañ këru Mbàkke Baari gi. Boobu dañoo joxe ordre ne bu kenn dëkk Tuubaa. Kenn fa nekkoon muy Sëriñ Moodu Fall Xonn. Keroog lañ génne Seex ya Tuubaa di ay jilli ya di aaya taal ba taalub sëriñ ba daal di fay fa Tuubaa ci Mbàkke tey ak a wuuteeg booba. Ñu daal di jël sëriñ ba booleeg Sàmba buuru Jolof, mu daal di ànd ak Bàmba. Keroog bi ñu taalee këru Mbàkke Baari gi, dafa jël njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Cerno gore.
Waaye Cerno kay lim daj sëñ bi ci kii man la.
Ci man la de. Daal di Ah, mooy yoon wi.
Moo tax nag Cerno mooy yoon wi de.
Dugal leen ci ay loo fu mu sippi nag, ñu ni ko ah, tubaab bi kenn mësu koo jàpp am ndam.
Boo fi dëkkee mu reer.
Te it koo riisooli mbir rek, buñ noppee ci moom mën nañoo ñëw ci yow. Moom njabootu Sëriñ Tuubaa ba mujj mu dem nguy nguraan ak mbay dee la mu dëkk fa ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Sëñ Mour Moussa ak sëñ Fallu.
Sëñ Fallu. Keroog bi njabootu Sëriñ Tuubaa gi tawatee nag, la leen dugal ci am sàq di leen garde. Keroog la julli ñaar rakka, ñaan Yàlla ni ko njabootu Sëriñ Tuubaa gii de, su fekkee ni kenn da cee nar a génn àddina, Sëriñ Tuubaa ñëw ma di ko ko laaxal, na nga jël sama doom ji di sëñ Modou Awa Balla, Cerno gore, wala nga jël sama waajur wii di soxna Faati Isa, wala nga jël sama ruu. Waaye Sëñ Tuubaa Rasulullah rek la bëgg. Sëñ Tuubaa mooy dëgg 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 soppi na bi. Xoolal bi Cerno keroog bindee ab leetar di ko wax ni ko njaboot gi dañoo tawat.
Waaye sëñ bi mën a dénkaane nag.
Da ngeen di jàpp ni wéef yi ak yi leetar yi ni mu xewe. Keroog bi mu jotee ci leetar boobu, sëriñ bi ñaanul sëñ Modou Moustapha wér, ñaanul Cheikh Mouhamadou Fadal wér, ñaanul sëriñ Baara wér. Dafa wax ni Mouhamadul Moustapha bi yadi rasulillah fal yafali daa ma shaa bi, Mouhamadul Fadal bi yadillah fal yafali daa ma shaa bi, Mouhamadul Lamin bi yadil Quran fal yafali daa ma shaa bi. Mouhamadul Moustapha day dénk naa ko rasulillah, lu tawat ji man ci moom na ko def. Mouhamadul Fadal mi ngi ci loxol alquran, mi ngi ci loxol Yàlla, lu tawat ji man ci moom na ko def. Mouhamadul Lamin Baara mi ngi ci loxol alquran, lu tawat ji man ci moom na ko def. Laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waxtifaika xafwal qalbi wal badani. Moom benn yitte lu dul roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ni sama xol bii lenn rek a ci ne muy bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala. Moo tax Cerno mooy jàmbaar.
Cerno kay sëñ bi kenn du moom. Waaye li ci gën a yéem mooy ni matale li ko sëñ Tuubaa dénk, matale lépp ba ni sëñ bi dellu si waatee.
Te xoolal yoon wi.
Te dara yëngu.
Seex yi Mag ñi.
Waaw.
Lépp dara yëngu.
Mu géré ko.
Mu géré ko. Moo tax bi sëñ Tuubaa ñëwee mu ni ko Cerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ndax su fekkoon ni man mii maa toog nga dem, ndax lii nga ma taxawul sama gannaaw danaa ko man. Liggéeyam daa rëy de. Lu tax sëñ Fallu wax ni suñ baay Cerno.
Te li gën a yéem mooy moo njëkk a gis borom Ndar avant sëriñ bi.
Ndax moom lañ yónni woon.
Ndax
moom la ñu yónni woon.
Moo njëkk a dem Ndar.
Waaw.
Jëkk a dox diggante noon yeeg sëriñ bi, kii du ndaw lu tuuti. Maam Cerno Ndaamal Daaru.
Wallaay dëgg la.
Bismillaahi maa ngi tàmbaleeti ngir bëgg a way maam Cerno Ibra Faati. Bismillaahi maa ngi tàmbaleeti ngir bëgg a way maam Cerno Ibra Faati. Maam Cerno Ndaamal Daaru moo njëkk a dem Ndar.
Wallaay.
Jëkk a dox diggante noon yeeg sëriñ bi.
Wallaay.
Maam Cerno mi du ndaw lu tuuti.
Sëñ am di yow de fi nga nekk.
Mënuma lay dagg.
Waaw, fi nga dugg baax fi nga dugg baax na de, sëñ Mame Balla. Waaw, fi nga dugg baax na de. Sëñ bi.
Kooku mooy jàmbaar. Ba tax sëñ Aliou Diouf Lambaye mu baax ma ak a bëggoon jàmbaar.
Tudd nga ponkal nag.
Ak a bëggoon jàmbaar.
Ponkal nag, sama maam jox maam Thierno Diouf Lambaye.
Ak a bëggoon, ak a bëggoon jàmbaar.
Waxtu wii de, xéewal gu toll nii de waxtu wi. Wallaahi azim. Laa ko fekk, laa fekk ndeysaan mu teg ko nii ci wetam. Di xéewlu, barke Cheikh Ibra Fall. 23 heures, 22 heures et quelque, 23 heures ci guddi. Mu teggee ko ci kawam, teggal ma ci sama kaw. Aw desal na ma xéewlu. Maam Thierno Diouf Lambaye. Mu xéewlu ba mu nopp, jox ko loxo, mu ne ma ni si laa nuyu Sëñ Tuubaa ci njëriñ.
Allahu akbar.
Barke Sëriñ Tuubaa. Commencé ak man nag.
Laa ilaaha illallah.
Ci sëñ bi rek.
Wallaahi.
Nam ko gisee woon ak la xewoon ak yu bëree bëri. Am na yoo xam kenn du ko wax ci jotaay. Maam Thierno Diouf Lambaye moo ma ko wax. Sëñ Tuubaa ko ko wax.
Wallaahi. Dëgg la.
Waaw.
Mooy sunum àddunaan te mooy borom Lambaay.
Yow nag moom day neex moom.
Am koy lu neex la, foofu daa war a
Te moo di Seex Aliou Diouf Lambaay, borom Lambaay.
Waaw.
Waaw.
Mooy sunum àddunaan te mooy borom Lambaay. Te moo di Seex Aliou Diouf Lambaay, borom Lambaay.
Wallaay.
Seex Aliou Diouf Lambaay. Seex Babacar Cergaan, Sëriñ Momar Maane.
Wallaay.
Seex Aliou Diouf Lambaay. Ñii ko daane Seex Aliou Diouf Lambaay. Keroog dele na mboole sol ci buumbal.
Wallaay.
Ñi kenn kennoo far ba jaa ngay darbal. Muy boccay gobar.
Wallaay.
Di feeñal jàmm. Di boole dóor ak yeew amul far jàmm.
Wallaay dëgg.
Te naan baleen Seex Bamba maama rendi. Murid yëpp ma nga naan ba mandi. Murid ya naan ko Bamba nas na ruuyi. Yow ma alastu. Yow faral tey nooyi. Sëriñ Momar Maane moo ko tontu booba. Ne ko da ngay kat. Dañuy dem Tuuba. Fali la tey. Tekki sa ndomba tànk. Moo gën a yomb lii nga wax nu lànk. Keroog la naa leen seen borom gërëm na leen. Yonent gërëm na leen. Man itam ma sant leen. Seex Aliou Diouf Lambaay. Borom ñi beeg Lambaay. Bàyyi Serigne Thierno Diouf Lambaay. Serigne Touba seexal na Seex Aliou Diouf Lambaay. Feesal ndabam. May na ko ay njëndi àjjana mu def ko sagam.
Barkalla. Jërëjëf. Tudd nga ku ma bëgg ci sama xol. Cheikh Babacar Ndiaye Tergane. Maa ngi ciy ziar sëñ Fallou Ndiaye. Sëñ Fallou sama soppe bi, dama ko bëgg lool. Léegi si wax naa moom téléphone. Waaw, man mag ñi dañ maa neex. Mu ne sëñ Babacar Ndiaye Tergane. Wallaay bëgg naa ko lool sama xol bi.
Seex Babacar Thiergane Ndiaye may ko bëggam.
Waaw.
Xam nga la buur Yàlla doon jaay mu may ko njëgam. Xam nga seex yi
Bul taxaw, dellu, dellu, dellu.
Seex Babacar Thiergane Ndiaye nga may ko bëggam. Sëñ Tuubaa xam na la buur Yàlla doon jaay mu may ko njëgam.
Waaw.
Seex Maxtaar Mbay ca Keere Mbay, mbay moo di sangam. May na ko ay mbooy àjjana mu doon ab sagam.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa laa wax. Sëriñ Tuubaa laa wax. Ahmadu seexal na Seex Faal ba seexal rakkam. Maam Saliou Fall.
Borom Daaru Xafoor.
May na ko ak boyal àddina. Defar ak mujjëm.
Waaw.
Maam Cerno Faati moo doon rakkam. Mu jox ko dénkam. Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Maam Cerno Faati moo doon rakkam mu jox ko dénkam. Ba nu ko fi woowee mu jëm Ndar mu jiital jëmmam. Seexal na Seex Anta Gaawaan may ko ay ngërëm. May na ko ay dërëm. Jox ko Daaru Salaam ab dëkkam.
Waaw.
Ahmadu Ndumbe Xabaan moo yoroon ay sàqam. Tërbiya gaalam ga tar jëwul ci biiru dundam. Sëñ ma Ndumbe. Tërbiya gaalam ga tar jëwul ci biir ak dundam.
Tudd nga ponkal nag.
Seexal na caatum Sëriñ Moor Masamba rakkam. Xam nga ne nekkoon na njaareem di daaj ay bindam.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa laa wax. Seexal na Seex Jeeri waa daan, waa daanay këram. Nee na ku ma laal baax nde Bamba ma laalal xolam.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa laa wax. Seex Mbay Jaxate daana ko woyal boole dëkkam. Nee na ko sàkkal jëmmam niroo moo nar ay naram.
Seexal na Seexu Musaa Ka ne fa néegi rum naan. Bokkewul ak Baay Musaa Ka mi di woy ci làkkam. Xam nga seex yi dama cee woy lu gudd.
Waaye boobu da nga ci xoolal. Dañu ñëwaat yoon woo xam ne sëñ Maam Balla dafay ñëwaat jotaay boo xam ne yow da ngay toog ne ci seex yi rek. Xam nga seex yi du caaxaan de, fii ne moom boo leen di tudd sama xol bi day Barke si defar gi moom, defar gi damaa ñor los.
Waaw, moom ñoo bëgg. Wallaay dëgg la.
Boo leen di tudd sama xol bi day sedd.
Wallaay dëgg
la. Sëñ Jéeri waa daan sugu sëñ Ahmadou Ndumbe, mbokkum sëriñ bi, bëggoon ko lool.
Wallaay.
Man dama daan dem Dendey ak Sam.
Ndeysaan.
Waaw, siyaar naa sëñ Ibra Xujja mi, Yàlla ko fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Bu baax sëñ Cheikh Bintu ak njabootu sëñ Modou Xaban ñëpp. Waaw, wallaay wallaay, sëñ Ahmadou Ndumbe Cheikh ak bëggoon Cheikh Ibra Fall. Xoolal bunta dox seen diggante. Man barabu Cheikh Ibra tey yàgg naa fa lool ci bëccëg bi. Waaw.
Dëgg la. Xam foofu rek ngay xool xam ne ñii.
Waaw, yàgg naa fa lool ci bëccëg bi. Waaye boo xoolee buntu bi féetee côté, maanaam côté Saloum, buntu bi sëñ Mandumbe ba da ngay génn ci barabu Cheikh Ibra rek dugg sëñ Mandumbe. Nga génn ci sëñ dugg ci Cheikh Ibra, waaye buntu dox seen diggante sëñ Modou Minta ko fa def bu ñu defar barab bi. Te loolu daal moo xewoon kat, ndax dañ ko waxtaane woon ñoom ñaar.
Xoolal loolu rek.
Wallaay, waaw, dañ ko, waaw, Cheikh Ibra ne ko nañ bàyyi ba ca yeesalaat ba, dañ ko yeesalaat ñu defal buntu seen diggante ñoom ñaar. Moo tax gis nga Waaw, da ko ne dama bëgg bu ëllëgee ñu bokk benn barab.
xam dañoo naroon na bokk ba.
Cheikh Ibra Fall na ko nañ bàyyi ba ca yeesalaat ba. Léegi nag ma wax la benn mbir. Xanaa xamoo ne sëñ Maam Balla, sëñ Amdi, seen maam Cheikh Ibra Fall ne luy gan dëkku ci yoon wi.
waaw,
Waaw, maa la wax loolu de. Loo dégg ñu ne la ganda, Cheikh Ibra luy dëkku ci yoon wi. Waaye nee na loo fi gis rek lu yàgg la woon démb. Indi nañ ko maag sëñ Bamba bu yàgg. Waaye luy gan dëkku ci yoon wi de. Waaye relation mag ñi nga tudd dañoo yàgg seen Ba pare mag ñi kenn ku ne la nga yor da nga ko yéene woon sa Maanaam yéene sa bopp, yéene maanaam am na yooyu xam ne sax mënees ko wax ci jotaay.
Wallaahi dëgg la, wallaahi. Dëgg la, dëgg la. Wallaay wallaay.
Waaye am na yu mas a xew ci njaarim. Sëñ Mandumbe dina bëri fekk ko fa Cheikh Fall la, xam nga lu mu wax? Mandumbe na lànk na lànkal Ibra Fall. Waaw, sëñ Balla Fall na bërët na Balla Fall lànk na lànkal Mandumbe.
Laa ilaaha illallaah.
Foofu lañ ne ñoom.
Dëgg la.
Benn lañ woon.
Wallaay.
Sëñ bi da leen a boole woon. Mag ñëpp doonoon benn, wenn say lañ woon.
Wallaay dëgg.
Tey jii looloo feeñ ci seen njaboot.
Dëgg la.
Bamba woona leen. Wuy ji ngeen. Yàlla lu mu santaane woon wax na leen.
Dëgg la.
Nangu ngeen, jëfe ngeen. Nangu nag bëggul cërub gaa yu bañ.
Dëgg la.
Maa ko woy ci seex yi moom weneen woy la woo xam ne ba fi ne laala bu ma.
Da ngay ñëwaat ngir seex yi. Yow seex yi faaw nga Xam nga nga làmbaay sax man damaa
Dëgg la. Waaw. Waaw, xam nga mag ñi.
Waaw.
Mag ñi, sëriñ bi ñooy ñi sëriñ bi bëgg nu ni mel. Mag ñi ñoo ni mel. Te dañoo feesoon. Am na ci ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci Sëriñ Touba, jàppoon nañu ni seen lépp mat na. Sëriñ Touba la kenn xamul lu mu doon rek. Xoolal sëñ Mut Jaw ba xam mu baax mi. Nga xam ni laata muy ñëw ci Sëriñ Touba malikul luxaat.
Waaw.
Ñi dégg grammaire mooy seen buur. Sultaanul arifin moom lañ ko doon woowe. Bari lool xam-xam géeju. Daana wax ni Ahmadu Jaw jawwun wa sayquhu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama. Nee na man Ahmadu Jaw jaww laa, sama sëriñ mooy asamaan. Nee na bala ngaa àgg ci asamaan dangaa jeexal jaww. Kon kuy lox mbootu Bàmba maa nga koy sóoru. Nee na njëkkeel goney Bàmba. Boo noppee ku la wooti jaww ngay wuyoo. Ci mag ñi toppoon Sëriñ Tubaa la bokk. Bokkoon na ci ñi Sëriñ Tubaa woon ca gànnaar doon ko tontuloo naar yi.
Waaw.
Keroog bi mu ñëwee sëñ bi dañu ko naar yi dañoo dajale seen laaj yi ba mu mel ni jal. Mu ñëw mu ni ko tontul ma naar yi aw ma jot. Muy dem sëñ bi di wàññi jéego yi. Mook naar yi, mook naar yi, mook naar yi ba ñëwaat ci sëriñ bi ni ko lépp mat na, ñaanal leen ñu jébbalu rek a ci des. Moo tax Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, lépp mat la.
kenn xamul lu
Daan ni ko nag waaye ci biir ñaar, ci biir laaj yi dafa am laaj yoo xam ne bin ma koy laaj am na yoo xam ne nekkul ci ay téere te xam naa ne sang mbaax rek yaa ma ko sol. Ma bëggoon ma bañ fee jógee loolu di delluwaat, sëñ bi ni ko may naa la ko. Li mu daan def maam Cerno bu ko jàngalee téere ba téere bi xaaj mu ni ko li ci des mbokk dimbalee na ko mbokkam may naa la ko. Maam Cerno nee na lim ma may laay gën a dégg ka lim ma jàngal. Kooku kenn du moom Seexul Xadiim. Sëñ Ahmadou Diop Baxa nga xam ni cër yooyu mu amoon te bi ko sëñ Tuubaa woo fii la ne sëñ Tuubaa ni ku may wool mat Diop Baxa mu toll fii di ko dégg sëriñ bi taxañal ko yoon yi tax taxañ bay am tawaytu tariixal xaw waxtam ti daax yi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal bast. Foofee ca gànnaar Xam ngeen ni ku ñuy wax sëñ Mayaasin Ummi Jeng ci mag ñi la bokkan.
Sëñ Mayaasin Ummi Jeng, waaw.
Sëñ Mayaasin Ummi Jeng daan wax ni àdduna bépp bu ma ko mooman, ñu jël lépp dajale ko jox ma. Nee na ma dégg kàddug Serigne Touba.
Maami sëñ Modou Bousso Dieng.
Moo ma ko dàqal. Waaw, mooy way juru soxna Boussa Dieng mii jur Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil. Nee na ma dégg kàddug Serigne Touba mbaa ma seen cetul xaftaan laa ma ko dàqal.
Ci
Naar mas na ñëw ci Serigne Touba ni ko man damaa mën alxuraan te géeju ci ma bëgg ñu man lañ ci. Sëñ bi ni ko oo ma jot, waaye boole naa la ak Mayaasin Ummi Jeng.
Ci
Su bindee benn, Mayaasin Ummi Jeng bind 10. Mu ñëw ci sëriñ bi ni ko ba ma lay wax nga boole maa ki nit laa waxoon, waaye waxuma ay ñu duti nit.
Ci
Xoolal sëñ Modou Fadiama ñam
Ci
bi muy doog a ñëw ci Sëriñ Touba.
Yaa ngi tudd ponkal yi nag.
Lan la ko sëriñ bi wax? Ñu tas la takkaat la wala ñu bàyyi la noonu?
Ci
Laa ilaha, nga xam ne ba sëriñ bi noppee ci moom danaan wax ni yoon yi kurul Ibra Faal karaw yi bopp rek lañ nuroo. Ah, c'est vrai, moom leneen la. Ah, yoon wa jëm ci Sëriñ Touba nga di buntam, nit ñi dem dul sent, waaye loolu day caaxaan de. Yoon wa jëm ci Sëriñ Touba ku di buntam baabul muriidiina. Moo tax mu ni kurul Ibra Faal karaw yi bopp rek lañ nuroo.
Am na sax koo xam ne day loolu mas na koo xaw a jaaxal. Dégg baabul muridina ji. Mu ne sëñ Tuubaa ni yoon wi toll fu ne mu sant fa mbooloo. Kenn nit mu mën a doon buntum ñëpp. Waaye ba ko sëñ bi déggee, da ko woolu ba mu ñëw. Sëriñ bi ne ko damaa yoroon sama yëf, yaakaar ne kenn xamu ko. Ndekete Ibra Faal xam na ko. Ma defe ne ku ko xam da ngay def ba mos ca doo ko xam. Muy fexe ca ba mos ca. Ma defe ne ku ko mos dana neex ci yow ba doo ko yéene kenn. Waaye Ibra Faal loolu dal ko daf maa retet bi ñëpp dégg ma. Waaw, retet mooy kaay leen mi ngi nii. Waaw.
Dëgg la, sëñ Moustapha Saliou nee na.
Waaw.
Kon ñun baaxul.
Sëñ Moustapha Saliou dafa wax ni.
Bunt bu baax ci sëñ.
Waaw, da nga koy jéem a kii moo rek. Waaw, Cheikh Ibra rek moom mooy gis lu am njariñ.
Mu yéene ko Sëñ bi loolu mat
Mu yéene ko ñëpp. Ma wax la benn mbir rek mooy ma surang surang nga daa dégg.
Dëgg la.
Taalibe maam Cheikh Ibra la woon. Ci moom la njëkk a yam. Ca surang ngeen nga ca gànjool la dëkk. Waaye Cheikh Ibra ko xool na ko. Yow mii xam-xam bi na ci yow. Ak ni nga yeewoo. Doomi sëñ Bamba dana la soxla. Jox ko sëñ Mourou Moussa.
Allahu akbar.
Moo jëlee woon plan jumaa ji France.
Waaw waaw.
Fi ne bu fekkoon na ñun la tey jii ku ci yor taalibe boo xam ni am homme d'affaires wala mu milliardaire.
Wallaay.
Loo mën a ñaan di nga ko ñaan ngir bañ a génn kër gi, waaye doo ko jox keneen.
Wallaay.
Doo ko yóbbaale sax koy
Ah, xam nga mag ñi dañoo feesoon. Sëñ bi daf daan ko wax moom sëñ Mayaasin mi jëng bu ma amuloon xawma ku la yilif.
Cey kooka. Cey.
Xoolal Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi.
Cey ko.
Xam nga ni moo doon yóbbu Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Tuubaa addiya, yor benn dërëm fi muy toog di jàpp. Benn dërëm bi wadd. Mu tourné ñëwaat di ko xool fekk fa ñaari dërëm. Ngir sàmm gim sàmm. Mu ni comme xawma ci ban la naa dem. Bi mu ñëwee sëñ bi ni ko Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi santal Yàlla. Génn fiir gii la la seytaane desee leen te mucc nga ci. Daana wax ni Cheikh Ibra Fall nekkul ci caaxaan de.
Foo ko sëñ Tuubaa làq la kenn
Foo ko sëñ Tuubaa làq la kenn xamul. Waaw.
Ci
Moo daan wax ni bu sëñ Tuubaa woote woon ak sabar ku wuyu jiwul dem sawara.
Ci
Waaye man du ma wuyu ji ndax sama kër gi sariya laa ko ñege sanc ko sunna. Ku ko ñàggate yaa boole Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi waaye boole wula ci sa bopp. Xoola kooku nam teenge nee na Cheikh Ibra Fall fokk sëñ Tuubaa làq la kenn xamut waaye nekkul ci ay caaxaan.
Ci
Ñooñu ñooy mag ña.
Ci
Xoolal ñii wër Serigne Touba. Cheikh Issa Diène ca ñoom la bokk. Sëñ Daaru Asan Njaay ca ñooñu la bokk. Sëñ Touba keroog bi mu jébbaloo ci moom dañu kii kum ne ci sa gannaaw nelaw guddi waru la.
Cheikh sëñ Darou Assane.
Sëñ Daaru Asan Njaay daa la ko góor di jiitoo ca boroomam. Du lu muy jëf, coobare suñu borom rekk la. Kaamilub alxuraan la daan naafile.
Sëñ Tuubaa
Teewul mu fàtte boppam bi mu ñëwee ci Serigne Touba wax ni suril habib allazi yaqul zuril habib allazi yaqulu saahirahu ila tariqi najaati wal karamati daaka al mbakiyu allasi baari faddalu ala kasiri min hadha al machiyat.
Sëñ Tuubaa bëri ponkal.
Ak a bari ponkal. Nga jàpp ni xawaytuma xawaahu saabiquun wa jaani xawmun muraafun bu ko sëñ Tuubaa wax lu nit am am naa ko am mag ñi ànd ak man. Loolu du ay caaxaan. Waaw sëñ bi xanaa moom ñëw àddina ba dem ameeloo Yàlla xaq ameeloo ko benn jaam fa la dayo mën a yem muy magam maam magi mag. Borom saam.
Borom saam.
Maam Mor Jaara borom saam.
Ci
Xool nga Maam Mor Jaara, Sëñ Tuubaa nee na ñaar la xam ci àddina, ameelun Yàlla xaq, ameelun ko benn jaam. Maam Mor Jaara borom saam, Sëñ Mbàkke Kajoor. Xanaa xamoo ni moo déglu alxuraan yi Sëriñ Tuubaa ba ni ko sang ma ko rafet na. Dinaa fi ne kaamilub alxuraan. Bokk ak moom soxna Jaara, wëlbati ko bokk ak moom Maam Mor Anta Sali. Daana wax ni du ma bi yaafus, wa anna al fadla bi yadillah, ci Sëriñ Tuubaa mii laa ko gëmee.
Dëgg la.
Moo waxal Sëriñ Tuubaa ni ko moom ci jëmmi boppam. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa himman wa mashqa fa man araada al xayra fi kiltay daarayni falyalus bi. Yàlla moo ma wax ni ma neen nit ñi yaay làquwaay bi, yaay muccuwaay bi, yaay wéeruwaay bi, ku bëgg a mucc addina ak alaaxira na ñëw làqu ci yow. Ay waay sëñ Mbàkke Buso, imaamul muridin. Sëñ Mbàkke Buso imaamul muridin, bu dee xam-xam moo raw ba ko sëñ Musaa Kay tagg dañu ko xafat nga bidaa, rafaa nga sunna, nasab nga fardan, sukun nga janna, su Bàmba defoon naxt nga def manuut ngir yaa ko topp ba mën koo wuutu.
Sëñ Mbàkke Buso.
Waaw, yaa di fi'lu maadi dootu am mu daaraw. Fi'lu maadi mooy lan amoon na rek sëñ Mbàkke Buso. Lu weesu la weesu la am.
Ni mu misaaloo.
Waaw.
Ci am njàngat.
Waaw.
Ci ak ruqe noonu la ko suñu saa ko woyee.
Sëñ Mbàkke Buso.
Maanaam woy wi.
Sëñ Mbàkke Buso jumaa yi Sëriñ Tubaa ji moo ko rëdd. Moo rëdd jumaa yi Sëriñ Tubaa. Moo ko demaloon Màkka.
Te waaw.
Sëñ Mbàkke Buso.
Fekk na bi indi sëñ bi Tuubaa itam. Guddi talaata googee. Guddik talaata ja. Guddik àllarba ja.
Waaw.
Talaata ci guddi.
Dëgg la.
19 juillet 1927. Koroog moom. Gédé la bàyyi ko. Ñëw taxawu sëriñ bi.
Xoolal loolu.
Waaw.
Allahu akbar, Sëriñ Tuubaa ku ko taxaw.
Waaw, la wax loolu de.
Kooko kenn xamul lu mu doon.
Moo ko taxawoo de. Moo ko taxawoo.
Seydi Xaaji Malick Si moom nga xam ni fesalan na ak bëgg Sëriñ Tuubaa, bind ay bayit, jëlub kaamil alxuraan boole ko ca, di xam la ni bokk na ci ñi bëgg Sëriñ Tuubaa. Hadiyatun mujibuhu cilaab mahabbatu ya ayyuhal xubaab adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kuffana sarrati aada wisaal. Di ko xamal ni ko suñ jokkoo gii ñu jokkoo, ñu ngi ñaan yal na ñu Yàlla musal ci ay noon gi nga xam ne day bañ suñu jokkoo. Waxal ko ni ko addiye jii nag lii ma def may wane ni ku la bëgg laa. Sëñ Tuubaa tontuwaat ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitmu laa nuhaabu. Dafa waxoon ne doy na tegtaloo ni Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Doy na tegtaloo ni Sëriñ Tuubaa day la ne fa moom rëy na, mooy kuttal ni sëñ Mbàkke Buso Di ko topp.
mu ko topp.
Xoolal ma kooku sëñ Mbàkke Buso ni mu baree woon xam-xam, ni mu géejoo woon. Nga xam ni moo rëdd jumaa yi Seex Ahmadou Bamba ji Xaadimu Rasul. Kooku dafa bokkoon ci ñi nga xam ni ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa la nekk.
Dégg naa ci Baye Mout Sey mu ne keroog ma nga taxaw de, moom sëñ Modou Moussa ay arab sax lañ doon wax.
Wallaay.
Waaw, lañ njëkk natt bu njëkk ba ci jumaa ji.
Wallaay.
Baye Mout Sey nee na maa ngi taxaw de.
Wallaay.
Waaw, ca mag ña la.
Ca mag ña la.
Waaw, ñun daa wax Cheikh Ibrahima nee na moo ñu daa wax Cheikh Ibrahima nee na. Nee na ma nga taxaw.
Bu dalee ci yéen rek baax la.
Ah.
Ñun ñun de kon bu dalee ci yéen rek.
Ah non.
Waaw ñun.
Wallaay.
Waaw.
Boo xam ne yow am nga ko naan Cheikh Ibrahima nee na.
Waaw.
Te ku gis. Ku gis waa ju ko gis.
Wallaay.
Bu ngeen demee ca booba bis. Mu romb leen kenn.
Waaw, Baye Modou Sey moo nu ko nettali.
Waaw, te lii moom daa direct.
Waaw, nee na ba ñu natt 88 sur 60 yu njëkk yi. Nee na maa nga taxaw, sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Modou Moussa ay arab lañ doon laaj keroog.
Wallaay.
Maa ngi taxaw. Li ma la nettali nii léegi ci guddi àllarba ji sëñ bi, guddi àllarba ji sëñ bi ñëw fii itam. Baye Aliou Ka moom nettali na ma. Bañ ko dencee. Te 19 juillet 1927 boobee ca fajaru àllarba ja. Te ña njëkk ca barab ba ca la bokk. Moo ko nettali, waaw, moo ma nettali loola. Te maam Thierno Diouf Lambaye mii ma lay wax. Moo ma wax ci làmmiñam na ma guddi gi may waxee yow nii naan la ci laa mujj nuyu Sëñ Tuubaa. Jox naa ko addiyee jox bëkk néeg bi laa ko jaarale. Waaye keroog bu ma ne ko, ba ma ko joxee mu dugg rek génnaat na ma jox naa ko sëñ mu gaaw ci man. Ba ma ne ko bu fekkee ne sëñ bi jotu ci, daal di ko cay tëkku moom. Mais ku tedd ki ci boppam moo ma ne tuub ci gannaaw na ma xanaa bi ko def Yàlla
La ilaha illallah.
Cheikh Bamba yaa nu mat borom.
Ci
Fi ko ci àddina morom. Tooy Ñoo borom tooñoo morom ci nun tooñi xarnu bi. Billahi yaa mat li nga doon. Sëriñ Tuuba noo seddu teggi cër bu duun. Wàccal damul lagul te teen di um nga yambe xarnu bi. Kaayaama yaanu ko amal. Sëriñ Tuuba maqaama yaanu ko defal. Taraanga yaanu ko xamal. Yaa suturaal waa xarnu bi. Sëriñ Tuuba àll kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak dak mbokk ki jaambur ñëpp a jag. Jaaraama daam ci xarnu bi. Sëriñ Tuuba tëggaale wun la asamaaw. Mbër yëpp booloo nan ne waaw. Koron yi lay nan sa gannaaw. Ngir yaa defar seen xarnu bi. Sëriñ Tuuba kin duutu dox kenn nga dox. Kin duutu wax kenn nga wax. Kin duutu jox kenn nga jox. Dale woon nga xarnu bi. Imaamu Sawraanil Kamaal téeréem ba Bamba lay misaal giñ naa ne mooy aboori jaal xut bu yewoon ci xarnu bi. Sëriñ Tuubaa lu baax du baax ba jàll baax. Waaye bàyyi Sëriñ Saaliw weesu baax. Baax ngi yem fi xotti baax baaxaale gaay xarnu bi. Sëriñ Tuubaa Mbàkke waaju la sopp dal di baax. Waaju la weddi duutul baax. Waajoo gërëm muy gën a baax. Waayoo ko war na xarnu bi. Ma abbati ab galan di ko tontoo ko gaa yi fii di ñat Ahmadu. Yow mi ko bañ doo nelaw ci duniyaa doo noppalu. Cheikh Bamba maasam maasam amul fii lii xam nga ko. Boo jàngul mbiram jalooreem dégg nga ko. Fi mu jaaroon di xeex ci lislaam wax nañ la ko. Booy diingat mbiram li ngay wax dégguñu ko. Boo koy bañ yow ak mbaam mu dee xàmmewuñu ko. Ubbi sa làmmiñ di xas ku la gën yàq nga ko. Boo tuubul yoneen ba nga gëm weddi nga ko. Ahmadu Bamba danoo neex lii yow xam nga ko. Bu la neexul gëmal ku la neex bàyyeenu ko. Sama laa biire gaa ngi nii nga la yow déglu ko. Boo soppul Sëriñ Tuubaa bàyyeenu ko. Ñun gëm nañ ko. Waaju koy bañ faalewuñu ko. Boo lànkee itam sama ruu may naa ko ko. Boo faatoo ba dem ci bàmmeel réccu nga ko. Bañ Seex Bamba tey nëbboo di poson naan nga ko. Wax koy sotti ko essence ci sa kaw taal nga ko. Ku la tee dee dalaa gisul te xaroot def nga ko. Noon bi xaroot def nga ko. Yow li nga ci jiin ña ko defoon daaw fekkewuñu ko. Rikk laajal tubaab yi doon jiin sànki ji ko. Bur Yàlla musal sëriñ bi delloosi ko. Ba mu delsee ba tey dañuy noos bàyyiwuñu ko.
Waaw, jërëjëf.
Man xam naa foofu la de.
Waaw, jërëjëf.
Ndax fa ma kii.
Jërëjëf, sant nañ.
Ma bëgg a kii waaye.
Waaye sant nañ bu baax.
Dama ne naa ne ñàpp te ne ñàppet xam
nga fi ngeen ñàpp baax na kay.
Dëgg la de.
Jërëjëf, xam naa ñoo ngi santaat bu baax a baax rek. Di leen fàttali ba tey rek ne waxtu yi may wax ak yéen, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu ngi ci liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sant nañu ko, te mooy jàkk ji nga xam ne daf ne ñu ngi ko liggéey balaa màggal. Ñu ngi ci 20 fan ak lu topp. Waaw, jàkk ji kay fii may waxee yow nii, ñu ngi ci plafonné yi ak karo yi.
Macha Allah.
Incha Allah moom lu jëm ca waajukaay ya, ma xam ne sëñ bi sa jàkk ji lañu santoon. Ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall la ko sant, muy sëñ Amdi Xadi. Mu ànd ko njabootu Cheikh Ibra. Mu ne nag jàkk waajukaay mënu caa ñàkk. Lu ñaari waajukaay, ay wanag yoo xam ne lu jëm ci wàllu jigéen ñi ak góor Yàlla yi. Ak i jàppukaay ci wet ga. Yooyu moom noppi na. Lamp yaa ngi sax tàkk fi ne. Karo nañ ko ba noppi. Mu ne yaa ngay xel yi. Jàkk ji itam ñu ngi ci plafonné ba ñu ngi ci karo yi. Jàkk ji ci ay fan lañ ko liggéey, maanaam ci 20 fan lu topp. Léegi nag loolu lépp rek li ñuy firndeel mooy li sëñ bëgg faaw dana am.
Dana am, wallaay.
Xat du damm. Waaye xam ngeen ne liggéey boobu fekk nañ ñu ne ci Kanzul Kitaab, muy kër alxuraan bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo koy liggéeyloo sëñ Amdi Xadi ci biir université bi. Foofu nga xam fa lañ war a denc téere yi. Loolu rek fi ne li mu jël ci alal ñi mu ko wax, ndax sëñ bi lay bañ ku ko limal. Waaye li mu jël bari na te noppeegul, fi ne soo guñ de. Foofa lim suñ fekk ne ñu ne ñëw liggéey ko jàkk ju gaaw. Jàkk jooju lay sabab bi sëñ Amdi ñi ngi indi nga ko léegi. Naari gànnaar yi nga xam ne bi sëñ Tuubaa demee gànnaar, jaxasoo jëflanteeg naar yi, Cheikh Sidiya kilifa yooyu, taalibe sëñ Tuubaa ya fa nekk ak wëllëre yeeg ñëpp dañuy màggal si. Waaye ki sëñ Tuubaa gi ne ci sowu bi, muy kër gi jàkkaarloo héliport bi, fa la leen sëñ Tuubaa, fa la leen sëñ Muntaxaa dalal. Mooy sëñ Tuubaa Naari gànnaar yi.
Wallaay.
Léegi nag sëñ Muntaxa nag wax ne nañ leen liggéeyal jàkk.
Wallaay.
Waaye moo tax sëñ Tuubaa ku fonkoon, ku bàyyi woon xel naar yi la. Waaye sëñ Muntaxa mii day sëñ Tuubaa mu sotti. Waaw, ndax xam nga sëñ moom.
Yàlla na fi yàgg te sëñ Muntaxa.
Waaw, tey rek laa mujjee dégg kenn kilifa ci njaboot Cheikh Ibra Fall, du ma wax turam ndax bëggul may tudd turam.
Ndeysaan.
Mu ne ma dégg naa ci làmmiñu sëñ Mor Mbaye Cissé ci dundam. Mu ne soo fi jógee sëñ Tuubaa muy jullee.
Laa ilaaha illallah.
Te boobu sëñ bi dem na bu yàgg. Sëñ Mor bu yàgg la fi jógee. Mu ne boo fi jógee sëñ Tuubaa muy jullee. Waaye keroog bu sëñ Mor wàccee, sëñ Abdou Lahad sëñ Muntaxa la yebal mu jullee ko.
Xoolal ma loolu.
Oh, ndeke moom.
Ndekete gisoon na jotaay bi tey. Mooy sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Mor, waaw, moom Sëñ Mor nag ci xam nga moom.
Mag la de. Waaw, mag la.
Sëñ Mor nag xam nga ci moom. Beneen mbir la. Léegi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha moomu, barab bii may waxe yow, fa lay dalal naari gànnaar yi.
Est-ce que
Léegi nag lam leen di terale, seen teraanga ju njëkk ñu jëm ci màggal gi mooy jàkk leen di liggéey.
Est-ce que Sëñ Muntaxa.
Mooy teraanga gi jiitu ci màggal. Moom jàkk leen di liggéey, loolu beneen mbir la.
Wallaay.
Waaye jàkk ji ne Cheikh Ibra Fall la koy liggéeyloo.
Wallaay.
Waaw, léegi nag fi ne nii léegi mu noppi, waaw, ñu ngi ci fi mu toll nii, fi ne waxtu wi ñu ngay liggéey wàcce buñ. Sëñ Maam Cheikh Khalifa ñu ngi koy ziar baax. Fii may waxee mooy jëriñu liggéey mi ngi ci kanam. Waxtu wi ma nga fa. Maa ngi gis message am léegi, mi ngi seet, mi ngi topp jotaay.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye ci biir jàkk jooju bëkki démb, fukki fan ak kii juróom-ñaari fan yi, mu tomb ak àllarba ji juróom-ñaari fan yi safar. Bisu bi ñuy jàng alxuraan, jàng kaamil yi ci buntu jumaa ji, Cheikh Ibra Fall lañ ko jagleeloon. Te jàkk ji lañ jógee dem jàng ji 300 kaamil juróom-ñett ku delluwaat ci jàkk.
Wallaay, dëgg la.
Cheikh Ibra def loolu de.
Wallaay, waaw, wallaay.
Moo tax ma ne Cheikh Ibra Fall nga ca Kanzul Kitaab, muy kër alxuraan ga. Cheikh Ibra Fall ngiy tabax jàkk di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye Cheikh Ibra ngay jàng, ma nga jàng ti fanweer ma 300 kaamil ak juróom-ñett fukk ci buntu jumaa ji, àllarba ji jàng.
Wallaay, dëgg la, wallaay.
Yi nga fi lim yëpp, bu ci dul woon moom.
Waaw.
Ak sooxe mën na tax.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Waaw.
Tam jee nga ca goo xam ne wala léegi-léegi goo xam ne Cheikh Ibra rek.
Waaw.
Dëgg la.
Tubaarkàlla. Moom te nag fii may wax ak yéen, maa ngi fàttali ne sëñ moom ni muy màggale mooy saa su ne lii dem ci sëñ Tuubaa day teew.
Dëgg la.
Fi ne nag yi ñu ngi koy waajal. Boo demoon buntu ko sëñ Amdi Xadi, fi ne barbar nañ gétt gi fi nag yi war a yeewee, waaye nag yi egsi guñ. Jàppal na fi ne képp ku may seetaan, saw nag sëñ baa ngi koy xaar. Li ma jubloo wax mooy jëfi Cheikh Fall ji ku ne dara nga ci.
Waaw, dëgg la.
Kii seetaan te mën a jënd aw nag léegi yut si Cheikh Ibra Fall ngir mu jox ko sëñ Tuubaa, mu sant la sëriñ bi boroomam. Kon yow bul xaar.
Waaw, bul xaar mukk, bul xaar.
Ndax jàppal ne fee ñu barbar ne ca mbedd ma ngir di xaar nag yi.
Dëgg la.
Yow mi may seetaan, jàppal na saw nag.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Ndax bu fekkee ne ci alali sëñ bi nga bokk rek, waaw.
Dëgg la.
Mooy Foofu la gën a wér.
Waaw.
Waaw.
Nag moom du mooy màggal.
Mag, waaw.
Waaw.
Fee.
Waaw.
Foofu la gën a wér.
Waaw.
Wallaay.
Dëgg la, nag Waaw, fii may wax ak yéen de, wallaay lazim ne sëñ bi de yitteem jëpp mooy waajal ngir Cheikh Ibra Fall liggéeyam bii, lii ko sëñ Tuubaa sant, ngir ñu santale sëriñ bi boroomam.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Nag yëpp day da koy wàcc ay tànneef nag.
Dëgg la.
Général Omar Seck rek maa ngi gis nag mu muy waxaale.
Wallaay.
Dana ko jox Cheikh Ibra Fall, ndax lu ma ko songu daan na ko. Nag wa 3 millions lay jar.
Allahu akbar.
Fii may waxee yow nii, dogal na njëg ba noppi de. Waaw, ma nga fa toog di xaar Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
3 millions la naaw yi jar.
Dëgg la.
Dana ko jox Cheikh Ibra Fall, incha allahu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, kon sëñ bi moom ci wàccaay woowu la nekk ngir waajal nag yi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nag daanañu wommat seenu nag yi jox Cheikh Ibra Fall. Xam naa ñoo xam ne seenu nag Cheikh Ibra lañ koy jox.
Dëgg la.
Kon ñooñu moom kon soññu leen, ndax xam ne ñaa nga ca yoon wa.
Wallaay.
Ñi nga xamante ni bii tam am nañ pas-pasu takk seeni addiya jox Cheikh Ibra Fall, jaarale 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 ñu fas yéene sëñ bi sante ko boroomam, ñu jaarale ko ci loxol Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra kenn du audit mbiram, ñu jaar ci moom sëñ Tuubaa da ci jox.
Dëgg la, wallaay.
Waaw, mooy li nga wax léegi rek.
Wallaay.
Kon nag képp koo xam ne am nga pas-pasu dajale say addiya, moo xam alal la, moo xam ay basang la, moo xam ceeb la, moo xam diwlin la, moo xam citerne ndox la, moo xam camion yi matt la, lépp loo bëgg mu santale sëriñ bi boroomam, nga bëgg koo jaarale ci loxol Cheikh Ibrahima Fall, Kër sëñ Amdi Xadi Fall la nga nekk ci Paleen, soo ñëwee fekk fa sëñ Alaaji Fall, doomu sëñ Amdi Xadi.
Góor waay ci Waaw, góor. Waaw góor. Waaw góor. Waaw góor. Waaw góor. Waaw góor.
Soo duggee ci kër gi moom ngay jàkkaarloo mu toog, loo teg ci loxo mu teg ci loxo Cheikh Ibrahima.
Waaw góor. Waaw góor, waaw góor.
Loolu la ko ñëpp xam.
Waaw góor, soññee bi.
Jaar la ko ci Cheikh Ibrahima Fall nag moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw, moo gën a gaaw. Waaw, sëñ Maodo.
Waaw.
Cheikh Sidy Lamine Niasse bu baax ma, yàlla na ko Yàlla dolli yërmaane. Dafa waxoon ni ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Man ni ma koy firee mooy sëñ Tuubaa moom dong ami Baay Faal.
Alhamdulilah.
Waaw, nee na loolu sëñ Tuubaa bu waxee ni Yàlla may na ma loo xam ne du ko may kenn, nee na sëñ Tuubaa rek moo ami Baay Faal.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Te Yàlla xam na ko.
Ah, kenn du Cheikh Ibrahima.
Kenn du Cheikh Ibrahima. Sëñ looy tàggoo? Yow xam naa ne.
Waaw.
Fi ne nii dañoo dem ba waxtaan bi nga suñu door a daan, suñu door a daan jël moom. Looy tàggatoo? Daa mel ne fi ne ñu ngi ci cat li fi ne.
Waaw, yàlla maa ngi lay ziar, sëñ Mamour.
Alhamdulilah.
Ñaan Yàlla yàggal la fi te wéral la. Sa liggéey ci yoonu murit ñëpp teg nañ ci seen bët.
Amiin, amiin.
Kawe na lool, wax dëgg Yàlla.
Amiin.
Ñu baree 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 bari tax nga ñu gindiku. Tax nga ñu jariñu ci Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah.
Ngir doxalin wi nga xam ni yaa ngi koy doxale. Bari na ñu may gis naa ma man de sëñ Mamour a tax.
Ndeysaan.
Ak sëñ Alioune Badara Ndim ma xam ci lu bari Cheikh Ibra Fall.
Alhamdulilah.
Ñoo tax ma bëggaat Cheikh Ibra Fall.
Alhamdulilah.
Ñoo taxit ma gën a xamaat lu di ak Baye Fall.
Alhamdulilah.
Ci sa jar, ndax ak Baye Fall, ñenn ñi ni ñu koy jàppee, bu ñu xoolee ci yow mii xam ni Baye Fall mooy li gën. Waaw, kon te yéen a ngi ci dimbali nit ñi.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi ñaan yal na sa maam Cheikh Ibra Fall nangu liggéey bi, te nangu na ko sax.
Amiin, amiin.
Ndax ñoom ku ñuy liggéeyaloo rek nar nañ laa fay.
Tubarkalla.
Maam Balla, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Ñaan saa borom dolli la tawfeex. Moom bindkat la. Yi mu fi wax yëpp moo ko bind.
Ah, est-ce que.
Waaw, moo koy bind te lu ñe doo ci dindi xaraf.
Waaw.
Ngi ñaan yal na Yàlla wéral baat bi.
Bindal mu ci Cheikh
Te lii nag yàgg na ci Serigne Touba gii ba muy doon tuut tànk ba léegi.
Ndeysaan.
Ci Serigne Touba la mas di xëy di ci gont.
Jërëjëf.
Sëñ Moustapha Sylla ma itam ñu ànd muy borom xam-xam. Di ko baax, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy ziar di ko dolli tawfeex. Sëñ Balla ki nga àndal maa ngi koy ziar. Ziare waa daayira Tawfeexul Haadi fële ca Touba Maroc Casablanca.
Waaw, ndeysaan.
Nekk samay wëllëre yoo xam ne daaw Ay murit lañ, fa laa màggale.
ay murit lañ. Bëgg Sëñ Tuubaa.
Ñu màggali màggali lu yéeme. Jiital Serigne Diouf nga xam ne mooy jëwriñu daayira Tawfiqul Haadi ak mboolem waa daayira Tawfiqul Haadi yëpp. Daaw dem naa fa, lu nekk def nañ ko ngir Serigne Touba mam fa.
Ñu bëgg Sëñ Tuubaa.
Wax dëgg Yàlla, ñu bëgg la yow mi sëñ Mamour di sa sa jotaay bi. Ndeysaan, sëñ Diouf daf may wax Waaw, mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu, ñu bëgg la lool.
bëri na luy jógee ci ñoom di jaar.
Di ziar nag kenn ci man tamit muy Serigne Fallou Diouf. Ku dem Maroc xam na ko. Keroog bi fa Hizbut Tarqiyyah ñëwee rek, ndeysaan, dafa jël sama numéro woo ma, wax ko sëñ Youssou Diop.
Ndeysaan.
Ndeysaan, daal di koy xamal ni ko sëñ Amdi mii moo fi teewal.
Ndeysaan.
Teewal fi teew boo xam ni wax dëgg murit yëpp bëgg nañ ci. Sëñ Youssou Diop it maa ngi koy ziar. Ñu déggante fa, wax fa wax yu mu wax fa wax yu rafet. Ak Serigne Sam Bousso moomu tam ñu nekk foofu. Ñun ñëpp kon maa ngi leen di ziar, di ñaan màggal yu ñu yéeme nag lañ fay màggal. Maa ngi sant bu baax, xam naa maa ngi guddal te waxtu waa ngi jot. Di sant ñëpp, maa jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Amdi ñi ngi di ziar sëñ Youssou Diop moom nga wax Hizbut Tarqiyyah ak mboolem kuréel gi ak waa daara ji. Tey jii rek ndeysaan def loon nañu waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima.
Dëgg la.
Barabu Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Ci bëccëg di leen ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Lamine Diouf ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñoom nekk ci barab boobu. Di ziar bu baax a baax sëñ Aline Badara Ndim ci taxawaay yu am solo yi, moom itam di jàmbaar lool, di liggéeyal sëñ ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba fi ne bitim réew, moom fay liggéey liggéey bu rëy. Di sant bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom defal ko tawfeex. Soxna Mariama moom gis nga xet teraange yi moo leen ko waajalal. Amoon pas-pasu nag moom ñëw teewal boppam, ndax moom daa yéene woon tey sax ñëw seeraan si jotaay.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla defal ko xéewal. Sëñ Basiru Jaxate suñu borom doon lay ngërëmam.
Amiin.
Soxna Mariama murid la, jàmbaar la lool.
Ndeysaan.
Soxna Xadija ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ak waa Touba Belel laxasaay, ndeysaan, ñoom te ay jàmbaar lañ lool, di ñëw ay laxasaay yoom solo. Soxna Xadija, jërëjëf, ñu ngi lay ziar, ñu ngi doon topp jotaay bi. Di ziar mboolem mbokki taalibe bi yëpp nag, xam naa di leen jox incha Allah dig daje. Gis nga samedi tey bi bu dellusee, bu soobee sunu borom, plateau bi ñu ngi koy amal ca buntu kër Serigne Saliou Mbacke ca Touba, dëkk bu sell bi di Touba, ci wàccaayu màggal gi incha Allah. Bu ñu ne suba la màggal, plateau bu am solo ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ay 22h rek en direct ci buntu kër Serigne Saliou incha Allah, foofu lañ ko fas yéenee defee. Kon mbokk yi ñuy topp ci biir ma ci bitim réew, kon samedi incha Allah, defe naa mooy doon kon le premier de samedi. Waaw, xam naa du ko sori de, ndax màggal defe naa le 2 lay doon. Kon samedi mbokk yi, kon samedi le 2 wala boog samedi le premier août incha Allah, bu ñu ne suba la màggal daal, ci buntu ko sëñ Saliou, waxtu yi lañ fas yéene waxtaane Sidi Ibrahima, maam Cheikh.
Macha Allah.
May yaag sañ-sañ yaag jagle suñu borom defal bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi leen ci xaar incha Allah. Ku mën a ñëw sax mën ngaa ñëw teewe ko.
Waaw.
Jaa ngeen jëf, di siyaar bu baax sëñ Aliou Thioune, di ko baax sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Khadim Ndiaye Kayar, sëñ Fallou Gaye, ñu koy siyaar, sunu soppe boobu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar lool, moom sëñ Mourtala Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, soxna maam Diarra Cissé ak mboolem ñu nekk ci barab bi, sëñ Jili Abdou Khadir Samb, sama nijaay sëñ Abdourahmane Ndaw, ñu ngi koy siyaar bu baax, di siyaar Momar ci taxawaay bi ak sëñ Dame, ñoom itam ñu jàpp ci wàllu régie beeg wàllu caméra yi.
Wallaay macha Allah,
Di leen jaajëfal bu baax na, di sant ñëpp nag, tey ñaan Yàlla suñu borom ñu àgg ci bis beeg jàmm te am ay tawfeex yu bari bari ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Amiin. Amiin yaa Amiin yaa rabbal
Li ma gëm te jàpp ko de mooy seen màggalu ren mooy dàq gu daaw.
Alhamdulilah.
Waaw, maanaam ndax sëñ bi moom bis moo ko yoral boppam.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Sëñ Tuubaa waxoon na ne ñaar suñ dendee, kii fonk màggal gi, kii fonk ko.
Alhamdulilah. Ndeysaan.
Balaa déwén ki ko fonk da nga gis ni mu rawee ki ko fonk.
Waaw, wallaay.
Te màggal gi moo yor mbiri boppam.
Wallaay, dëgg la.
Waaw.
Wér na.
Loolu mën ngay jaaxlee sax bu ñëw, waaye boo egsee nga xam ne doo ci dara yow.
Dëgg la, wér na.
Kii defar bisi jàmbur, bisam mutta wax.
Wér na. Mutta wax, wallaay.
Liñ bëgg lépp sëñ bi dana ko def, bañ santale ko boromam.
Waaw.
Bu soobee Yàlla.
Wallaay, dëgg.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Amiin.
Bisimilah.
Wahab lana tayshira wal falaaxa fi kiltay daarayni wan najaaxa tubina wa qawina wa kulla rabbina xusna xitaami rabbana. Amin ya rabbal alamin, amin.
يراتب الجميع.